Xam ci ban téere baay, ci ban téere baay la ko baay dàqe, ndax man damaa gis ci loo xam ne téere baay la, loo xam ne téere baay la, moom mu ñu laaj ko sax ci loo xamante ni moom dafa jël loolu dugal ko ci bidaa xasana.
Ah ouais.
Indi fa ta wax indi démb ba ma yéegee moom laa yéegaale taqsim fa, indi fa taqsim bi nga xam ne moom la borom xam-xam yi taqsim bidaa.
Waaw, loolu de waxtaan la moom.
Léegi nag beneen bi Cheikh Omar Fouti mi mu doon wax rima baa ngi nii, yaa ngi dégg rima bi mu doon nappee démb.
Mooy yëngu noonu.
Mooy bu Cheikh Omar Fouti bi, rima bi mu doon nappee démb naan ak ñëw na sax bu nga yéegal awee naa ko demande. Léegi
Ban xeetu livre?
Waaw, kon ñun ñoo ngi wàcc incha Allah, comme ça ñu bàyyi docteur.
Waaw, jërëjëf, bonne chance à Nasir. Xaw ma loo leen di waxtaan de mais.
Xaw ma man lan mooy sama débat bi, waaye man defee naa rek.
Taqsim bi ñu taqsim kii ci la ñuy waxtaan ñoom ñaar, mooy tawxiid. Taqsim bi ñu ko taqsim ci la ñuy waxtaan. Masamba, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Léegi nag Nasir démb dafa def lëntal ci rima bi, ci lim doon wax mi ngi ci alfaslu saani fi tarqibil iqwaani fil intidaabi ila awliyaa illahi taala.
Seydi Jabel, yow yaay débat wala kan?
Waaw, xaaral ma yaa ngi docteur Béton. Léegi kon ñu wàccee ñëpp.
Wala débat démb bi moo kiiwagul ba léegi.
Non, xaaral, daa am gars yi lëntal boo fi bàyyi yoon, gars yi bëgg ci, waaye dinaa ko leeral après incha Allah. Yow kii nu mu tuddati sax, Mohamed, yaa ngi fi?
Tey ji yeneen i lënt ngi ñëwaat nga naan.
Yow kay maa ngi noté rek. Mohamed, yaa ngi fi? Waaw, Mohamed daa jàpp.
Léegi waaw, yow Jabel, yow yaay
Non, bu leen wàccee Iraada kay bàyyi leen ko fi mu enregistré ko.
Iraada moom jarul kii.
Non,
léegi maxallu taxriiru maxalli nizaa.
Waxtaan leen yéen ñaar ba pare.
Léegi béton moom lan mooy problème am ci aqsaamu tawxiid?
Nañ def temps parce que man moom une heure laay débat. Nañ def temps, ku nekk indi sa argument, ñu jàll quoi.
Non, balaa ñoo débat dañu xam li ñu débat ba pare, maanaam yow lan moo ci
Léegi
Non, waxuñ Waxuñ ci suba waxuñ ci ba nga bañ d'accord, da ngaa bëgg ñu waxaat ci.
sa problème? Waaw, li ñu waxoon ci suba mooy yow da nga ni loolu amut.
Non, man dama ne la damay saxal ni tawxiid ci asl ak ci jàngale yépp benn tawxiid moo fi am. Yow nga ne ma déedéet, gëm nga ni ci asl benn la, waaye ci jàngale moom bëri na, xaw ma lan. Ma ne la damay dàq yooyu yëpp.
D'accord, non, leer na, leer na, leer na.
Bismillah.
Aywa, kon bismillah.
Temps rek man une heure rek nag laa fi def bu soobee Yàlla.
Yaa marhaban. Léegi kan la ñuy njëkk a jox kàddu ci yéen ñaar? Sëñ docteur, yow la ñuy njëkk a jox wala yow sëñ Naadir? Ah, docteur.
Ça dépend rek, kuñ njëkk a jox baax na.
Jox leen ko, bismillah.
Aywa, kon bismillah. Léegi mbokk yi, gannaaw bu ñu leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ñu seen ñëw ci waxtaan wu war a dox ci diggante Nasiru Sina, Nasiru Sunnati, ak sëñ docteur Béton lu jëm ci wàllu sëñ docteur moom dafa dàq lii nga xam ne moom la ñu def taqsim, muy séddale gi ñu séddale tawxid, ne dafa am uluhiyya ak rububiya ak al asma wa shifaat. Moom nag daf ko dàq. Naadir na ko loolu buñ ko taqsimee ca cosaan la benn tawxid moo am, mais ci buntab jàngale ci lañu koy séddalee, wane ne am na tawxidul uluhiyya, am na tawxidul rububiyya, am na tawxid bil asmaa wa sifaat. Sëñ docteur na ko bu mu ci mën a doon rek, moo xam ca njàngale ma la wala moo xam ci jëmmi tawxid gi, lépp benn la war a doon. Fi mu ne nii ci léegi ci li moo nekk li nga xamante ni ci la ñu war a wéyal waxtaan wi. Ñu jox kàddu gi incha Allah Nasiru Sunna. Aywa Nasir, bismillah. 5 minute baax na de, juróom juróom.
D'accord.
Aywa, marhaban, bismillah sëñ Nasir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، رسوله الذي هدى به الأنام. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin.
Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa di leeral tawxiid, muy wéetal gi ñu war a wéetal suñu boroom subhaanahu wa taala. Loolu nag, comme ni ma ko waxee, wéetal suñu boroom moom mooy wéetal suñu boroom rek, loolu mooy cosaan gi. Waaye ci buntub jàngale, gannaaw boo xamee si ni istinbaat nañ, settantal nañ, tadabbur nañ alquran, dañuy gis ni borom bi tabaraka wa taala day cité ci biir téereem bi ñetti xeeti tawxiid yoo xam si ni bokkuñu. Ñetti xeet yooyu nag, benn tan bi mooy léeg-léeg boroom xam-xam yi ñenn ci ñoom def ko ñaar, comme ni nga xam si ni boroom alxaafizul xakami, boroom sulamul wusul, ñaar la ko kii, Ibn al Qayyim tamit ci yenn bërëb yi, parce que ñoom léeg-léeg dañuy boole tawxiid bi nga xam moom mooy tawxiidul rububiya ak tawxiidul asma wa sifaat. Dañuy wax ne ñoom ñaar dañuy duggante. Waaye bi gën a leer, njàngale bi gën a leer mooy def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk ba mooy doon tawxiidu rububiya. Tawxiidu rububiya mooy moomeelu suñu borom subhaanahu wa taala. Lépp nag day dugg, lépp loo xam ne rek day aju ci moomeelu suñu borom tabaaraka wa taala day dugg. Loolu borom xam-xam yi ñu ngi ko istinbaat, jëlee ko ci alquran, ci ay ayaat yoo xam ne si ni aaya yu fasantikoo la. Beneen bi mooy tawxiid bi nga xam si moom mooy tawxiidul uluhiya, mooy nag bi nga xam ne jëfi jaam bi la, bi nga xam ne jëfi jaam bi la, nga xam ne jaam bi wéetal gi muy wéetal Yàlla moom, ñu ne ko nag sa wéetal gi danga cee war a setal képp kenn ku dul borom bi tabaaraka wa taala. Loolu moom la ñu tuddee tawxiidul ibada ci ñenn ñi. Léeg-léeg ñu tuddee ko tawxiidul uluhiya, benn la, baat yi ñooy changé rek, waaye benn bi la. Beneen bi mooy tawxiidul asmaai wa sifaat. Tawxiidul asmaai wa sifaat mooy suñu borom tabaaraka wa taala ay melokaanam, waaye tamit suñu borom tabaaraka wa taala ak i ay turam moom rek moo ko am. Walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Yàlla ay turam ak i ay melokaanam moom rek moo ko am, kenn waru ko cee bokkaale, nduróolewu ko kenn, bokku ko itam kenn, moom suñu borom tabaaraka wa taala. Kon loolu mooy ñetti xaaj yi tawxiid yi. Lépp nag ci kenn ka la jëm, mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Comme ni ma ko waxee, am na ay ayaat yu bari yoo xam ne day ñëw di ko tegtale, waaye am na aaya yoo xam ne sax day ñëw boole ko. Bokk na ci aaya ba koy boole mooy aaya ba nga xam ne si ni ma nga ca suratu Maryam, aaya 65. Suñu borom tabaar dafay wax ni: rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya. Borom bi nee na rabbu samawati wal ardi, Yàlla moo moom asamaan ak suuf, wa ma baynahuma, ak li nekk ca diggante ba, moom rek moo ko moom, kenn bokkoo kenn. Fa'budhu, jaamu leen ko. Ñenn ñi sax fa'budhu fii, boo demee ci mufassiruna yi dinañ ci ñëw, ñoom ci boppam foofu dañuy wax ne ay waxidhu, maanaam wéetal leen ko, wastabir li ibadatihi, ngeen nag muñ ca jaamu ga. Kon loolu mooy tawxidul ibada te mooy tawxidul uluhiya. Bu mujj bi di hal taalamu lahu samiya, mu ndax Yàlla dafa am kenn koo xam ne nduróo naag moom ci ay tur, ndax dafa am kenn ci moom koo xam ne nduróo naag moom ci ay melokaan? Loolu xeetu question la boo xam ne moom la ñuy wax, moom la ñuy tuddee istifham inkaar yi, maanaam question la mais du question, question la boo xam day dàq, maanaam loolu mooy Yàlla kenn melul ni moom, kenn melul ni moom ci ay melokaanam, kenn melul ni moom ci ay turam, kenn melul ni moom. Kon loolu mooy tawxidul asmaa wa sifaat. Kon aaya boobu boole na ñetti xaaji tawxid yi. Boroom xam-xam yi nag fii dañoo istinbaat, dañoo jëlee ci alquran daan ni lii mooy ñetti tawxid yi nga xam biñ jàngatee alquran, jàngat sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo gis ni ñetti xaaj yi moom mooy li nga xam si ne moom mooy li am. Donte borom bi tabaaraka taala tudd ko saraxatan, waaye Yàlla nag dana ko taxsim léeg-léeg. Loolu danaa ci ñëw. Yàlla ci boppam dana taxsim tawxiid yi, maanaam dana ñëw benn tawxiid mu saxalal ko yéeféer yi, beneen ba mu dàqal leen ko. Wala ilmu inda Allah.
Ñu jox la kàddu gi, mel ne dégg nga adillaat yi nga xam ne indi na ko layal fi nga xamante ne fi la teg waxam ji, incha Allah.
Ok, jërëjëf. Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Léegi ki wax sànq dafa wax lu xaw a doy waar, ndax dafa waxal ne boroom bi dafa wax ci téere bi sàngam, te loolu mu wax ne boroom bi da ko wax ci téere bi sàngam, buñ fa demee duñ ko fa fekk. Li mu wax moo de loolu nga njëkkee tàmbali bi ngay ibbi, da nga ne Bu ñu demee ci Alquran, dañ fay fekk boroom bi mu saxal fa boppam ñetti tawxiid, ñetti tawxiid. Ba mu yàgg nga ne sax am na boroom xam-xam yu ne ñaar lañ. Loolu boo ko waxee, la gën a simple, bu dee yow dëgg moo la tax a jóg, moo la ñor, da ngay ñëw nañu aaya sàngam danañ fa fekk boroom bi tudd fa, bind fa aaya boo xam ne nii danaan saxal naa ci man ñetti tawxiid, wala mu ne saxal naa ci man ñaari tawxiid. Kon li nga wax nii, buñ demee ci aaya bi nga njëkk a indi, duñ ko fa fekk. Buñ demee ci rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'bud, auzu billahi min shaitan rajim, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya. Fii ñetti tawxiid, ñaari tawxiid, juróom-benni tawxiid ñëwu fi. Say waxi bopp képp la. Yàlla tuddul fii baatu tawxiid. Donc boo ñëwee ne Yàlla fii baatu tawxiid da ko fi saxal ne am na fi ñetti tawxiid, da nga ñuy indil lay nañu boroom xam-xam bii nee na aaya bi ñetti tawxiid lay renvoyé, wala ñett ñaar lay renvoyé, wala xadis moo koy saxal, nga indil ñu lu leer. Mais mënoo liir ab aaya boo xam ne nii baatu tawxiid sax ñëw fa, nga saxal fa yow ñett. Waxuma la nga saxal fa benn, waaye nga saxal fa ñett. Loolu moom say waxi bopp la, dañ la koy taxañ tegal la ko noonu ba nga mën ñoo indil lay bu leer. Li am ba am mooy diine Yàlla ji di diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diine jim ñu jàngal, dafa am nu muy doxee. Ni muy doxee mooy ci ñeenti tànk la taxaw: Alquran, hadis, ijma, xiyaas. Ñeent yi ci la lépp taxaw. Loo fi indi, foog nga dugal ko ci ñeenti kër yi fenn. Foog nga ñëw ne ñu Alquran aaya sàngam Yàlla saxal na fa ñetti tawxid. Bu ñu ñëwee ibbi téere bi, ibbi aaya sàngam, fekk fa effectivement ne Yàlla ne saxal naa sama bopp ñetti tawxid. Buñ ko fa gisul, ñu jàll ci hadis. Nga indil ñu ne ñu hadis sàngam ci kutub sàngam danañ fa fekk Yàlla saxal fa ñetti tawxid, ñu dem wëri ko. Boo ko gisul, nga indil ñu ci ijma wala xiyaas, sachant que ndax xam naa ni fa nga jëm ci borom xam-xam yi nga jëm, sachant que ijma ak xiyaas mënuñoo saxal wala ñu dajji loo xam ne nii day génn Alquran ak hadis. Ñaari point yu njëkk yi, ñaari point yu njëkk yi ñooy ñaari kër yu mag yi. Ci biir ñaari kër yooyu dafa am ñaari néeg yu sax sa biir, muy ijma, xiyaas. Kon ñaari néeg yooyu mënuñoo génn ñaari kër yi. Foofu laa lay njëkk a bàyyiloo xel. Donc indil ñu aaya bu leer buy wax ni effectivement tawhid dañ koy taqsim ñetti parti. Li ma lay njëkk a dajjee nag, balaa ñuy gën a sori, ay aayay Alquran laa lay indil. Yow mi taqsim ñetti parti, da nga ne dafa am uluhiya, rububiya, asma wa sifaat. Da nga leen a sende, da nga leen a xaajale, da nga jël ñetti barigo. Barigo bii nga def ci soow, barigo bii suukar, barigo bii ndox. Ñett nga jël. Alxuraan nag dafa weddi loolu nga wax, ndax Alxuraan séparé wul fonction yi Yàlla di exercer. Fonction yooyu yëpp dañoo nekkandoo ci sunu borom, Yàlla di leen exercer ndoo en même temps, alors que yow da nga jël xaajale leen ne Yàlla ak Yàlla gi nii la nekkee mooy uluhiya, moomeel gi mu moom moo nekk nii mooy rububiya, ay turam ñoo nekk nale, nga xaajale leen, alors que ñett yooyu yëpp lenn rek la, dañoo dajaloo nekk ci benn mbir. Sama lay, Yàlla moo wax ci Alquran pour wane la ni dissociation boobu nga def njuumte la. Yàlla moo wax ci Alquran ne ubudu rabbakum, yaa ayyuhal lazina amanu ubudu rabbakum, wala yaa ayyuhan naas, xamatuma nu aaya bi tàmbalee, mi ngi ci Suratul Baqara aaya 21. Yaa ayyuhan naas la su ma jum, yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum alladi xalaqakum. Kon rabb fii lañu Yàlla wax nañu ko jaamu. Rabb daf ne yéen nit ñi jaamu leen seen rabb, seen borom. Kon rabb dañ koy jaamu. Benn ñu demaat ci beneen aaya, surat 29 aaya 17. Yàlla moo wax inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Inna Allaha, Allaha mooy rabb. Daf ne Allah ci boppam mi nga jëloon saxal ko ca uluhiya, daf ne la Allah moomu en même temps moo nekk rabb. Léegi yow ban prétention ngay am mën a xaajale ñaar yi ne Allah ak rabb bokkuñ, alors que Yàlla nee na la ci aaya bii ne la Allah ci boppam mooy rabb? Allah huwa rabb, huwa rabb, ar rabb huwa Allah. Ñaar yooyu benn lañ. Yow nga ñëw ne déedéet, yonent bi jàngale bi nga jàngale leerul, man damay ñëw xaajale ñaar yi. Donc foog nga indi ñu lay ne ci lan ngay toog ba mën a xaajale ñaari, ndax Yàlla moo wax ne inna Allaha, Allah rabb la ci boppam. Kon rabb Allah la, Allah rabb la. Yow mi ñëw xaajale leen, kon yow la ñuy laaj lay, ndax Alxuraan dafa dajji li nga wax. Ma daane foofu.
Marhaban, macha Allah, barakallahu fiik Naadir. Aywa, marhaban. Dégg nga sëñ docteur Béton li mu wax, jox la kàddu gi incha Allah. Naadir, li nga xaw a jàpp. Sa micro daa tëju nag.
Waaw.
Aywa, bismillah.
Li ma bëgg a taf daa mel ni kiiwul de, xaar tuuti ma xoolaat beneen kii.
Na mais daa xaw da ngeen boole ma ci seen cadeau yi. Est-ce que ma la jox sama numéro nga yónnee ma ko, ma tafal la ko?
Jabel, est-ce que xaaral ma jox la sama kii, ma yónnee la ko, parce que man dama ne su ma tafee day kii.
Sama numéro ngi noonu, sama numéro ngi noonu ci suuf.
Xam nu mu demee. Waaw, baax na, naa la ko envoyé léegi. Léegi balaa loolu, balaa ñuy ñëw ci loolu, léegi dégg nañ li nga xam ne si ni moom la béton loolu la wax. Voilà, léegi li feeñ ci ay waxam mooy ñàkk xam moo njëkk a feeñ ci ay waxam. Ak tamit li njëkk a feeñ sax mooy dafa maa waxal loo xam ne si ni waxuma ko, parce que dafa wax ni man maa wax ni buñ demee ca alquran dañ ko fay fekk Yàlla daal di wax tawxiid nangam nangam. Déedéet, loolu man waxuma ko. Dama ni la boroom xam-xam yi bi ñu istinbaatee, maanaam bi ñu settantale alquran xool ko, dañoo jàngat alquran, ñu gis ni alquran ñetti tawxiid lay tudd. Loolu laa wax. Maanaam loolu nag doonul ni da nga fay fekk alquran Yàlla di wax naan man maa xaaj tawxiid. Déedéet, waxuma la loolu de, mais istinbaat laa la wax. Loolu moom laa la jox misaal sànq ci aaya boobu nga xam ne si ni moom laa la jox sànq, ne la aaya boobu dafa jàngale li nga xam ne si ni moom mooy ñetti tawxiid. Suñu borom subhaanahu wa taala, boo demee ci alquran, da koy xàjjale, maanaam da koy xàjjale, day wax ni yéeféer yi ci boppam am na lu ñu gëmoon ca Yàlla, te loolu la ñuy tuddee tawxiidu rububiya. Maanaam yéeféer yi am na lu ñu gëmoon, loolu la ñuy tuddee tawxiidu rububiya. Loolu sax dama koy génnee ci aaya bi nga xam ne si ni moom ngay wax sànq, muy aaya boobu nekk ca suratul Baqara, ya ayyuhan naasu ubudu. Aaya boobu ba fa muy daanalee fi suñu borom tabaraka taala di waxee fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Loolu boo demee ci jaamiul bayaan, wala nga dem sax ci tafsiru Ibn Jarir Tabari rahmatullahi taala alayhi, ci juzu bu njëkk ba, page 164, dafa wax ni fala tajcalu lillahi andaadan. Mu daal di indi sanad, daal ne qaala Ibnu Abbasin ay laa tushriku billahi gayrahu min al andaadi allati laa tanfau wala tadur wa antum taalamuuna annahu laa rabba lakum yarzuqukum gayruhu. Nee na Yàlla dafay wax foofu yéeféer yi ne leen yéen naka ngeen di wutalee Yàlla ay ndend, te yéen xam ngeen ni gëm ngeen ni borom bi tabaraka wa taala amul, maanaam amul ndend. Maanaam yéen gëm ngeen ni Yàlla moo leen di wërsëgal, yaa yéen gëm ngeen ni Yàlla moo bind lépp, waaye nag ngeen dem bàyyi fa Yàlla di jaamu leneen, ngeen dem bàyyi fa Yàlla di jaamu leneen. Mu indi fa wax yi, waaw, moom foo xam si dafa gonde, dafa ni wa antum taalamuuna annahu laa rabba lakum yarzuqukum gayruhu wa qad alimtum anna allazi yad'uukum. Xam ngeen ni gëm, xam ngeen ni lii ngeen di jaamu, lii nga xam si ni moom la leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woo, min tawxidihi, ci tawxid bi mu leen di woo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, huwa alxaq. Yàlla mooy wërsëg. Loolu yéeféer yi gëmoon nañ ko, loolu dinañ ci gën a ñëw. Yéeféer yi gëmoon nañ loolu, moo tax loolu la ñuy wax tawxiidu rububiyya. Loolu yéeféer yi amoon nañ ko. Léegi nag Ibnu Abbas ni aaye bi dafay wax, Ibnu Abbas mi nga xam ne moom mooy fóore xeet bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngaloon, dane aaye bi dafay wax ni yonent bi sallallahu yéeféer yi xamoon nañ ni Yàlla ji ñu war a, Yàlla ji leen di wërsëgal, Yàlla ji la, mais ñu bàyyi ko fa Bañ a wéetal Yàlla ji nga xam ne si ni moom la leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woo. Te benn Yàlla bi la, mooy Yàlla bi nga xam ne moom mooy wërsëgal. Ci Yàlla jooju leen di woo ngir ñu jaamu ko, ñoom ñu lànk ne duñ jaamu Yàlla jooju. Mu ne wa qaala Qataada ay taalamuuna anna Allaha xalaqakum, ñoom day xam nañ ni Yàllaa leen bind de, wa xalaqa samawaati wal ardi, xam nañ ni Yàlla moo bind asamaan ak suuf, summa tajcaluuna lahu andaadan, ba noppi ñu dem di ko defal, di ko wutal ay ndend, ñu dem di ko wutal ay ndend. Kon foofu da ngay gis ni Yàlla xaajale na ñaari tawxiid. Ñoom gëm nañ Yàlla, gëm gi ñuy gëm Yàlla, loolu tawxiid la. Te sax day ñëw ci aaya léeg-léeg foofu sax daawuñu ko fa, maanaam ci wàllu Yàllaay wërsëgal ak yooyu daawuñu ko ci bokkaale, maanaam dañ ko cee wéetaloon. Ñoom gëmoon nañ ni Yàlla moo sàkk lépp, Yàlla kese moom moo sàkk lépp, loolu gëmoon nañ ko. Waaye nag li nga xamee si ni moom la ñu weddi woon mooy Yàlla jooju ñu def ko benn, maanaam di ko jaamu moom kese. Loolu moo nekkoon seen problème. Lii ma la wax nii, comme ni ma la ko joxee sànq, boo demee ci tafsiru Ibnu Jarir Tabari, foo muy firi aaya boobu rek, muy firi aaya boobu fala tajaaluuna lillahi andaadan wa antum taalamuun, indi na fa loolu. Kon boroom xam-xam yi danoo istinbaat ci biir Alquran, gis ni Alquran dafay xejjale ñaari tawxiid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pourtant musrikuune yi nga xam ni gëmoon nañ Yàlla, ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeexal. Kon da lay xam ne am na lu des, am na beneen tawxiid buñ matalul. Loola tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeex ak ñoom.
Yaa marhaban, macha Allah, barakallah fiik. Temps jeex na.
Ok, jërëjëf. Léegi man li ma bëgg mooy il faut ñu dem ci question yi directement, mooy ñu mën a indi ay tontu yu leer. Li may laaj mooy yow miy jéem a saxal ne boroom xam-xam yi ñoo wax loolu, balaa may ñëw ci boroom xam-xam yi, foog nga wax ma tontu ci lii ma lay laaj, mooy ndax Yàlla ci boppam, waxuma la waxi boroom xam-xam yi, waxi Yàlla laa la wax. Bul ñëw ne ma boroom xam-xam bi lii la wax ci waxi Yàlla, déedéet, ne ma waxi Yàlla lii la ci boppam. Xam nga Yàlla bu nee qul huwallahu ahad, soxlawuñ ci benn boroom xam-xam. Yàlla dafa ne moom kenn la, fin de l'histoire, soxlawuñ kenn di ci wax sa xalaat. Léegi bu dee Yàlla dafa saxal boppam ne moom ñetti tawhid lañ koy gëmee, nee ma ci aaya bii la ko Yàlla wax loolu, dama bëgg nga tontu ma ci, nee ma bu ma demee ci aaya bi dinaa fekk foofu Yàlla saxal ci boppam ne moom ñetti tawhid lañ ko war a gëmee. Sinon yéen ay waxi jàmbur nga may indil. Donc indil ma li Yàlla wax d'abord. Bu dee amoo ko, mën naa la may bunt. Bu dee amoo wax jooju, amoo fu Yàlla wax bopp, waxal boppam ne moom dañ koy saxal ñetti tawhid, ma may la bunt, mooy nga indil ma ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ban hadis la yonent bi wax ne Yàlla dañ koo war a gëmee ci ñetti tawhid. Loolu itam foog nga indil ma ci tontu. Bu dee ñaar yooyu amoo ci tontu, nga wax ma ne ma effectivement ñaar yooyu Yàlla waxu ci, yonent bi waxu ci. Foog foofu leer ba pare balaa ñuy dem feneen. Foofu laay taxaw fi mu toll nii. Fi tontu woo ma ci ñaar yooyu, duñu avancé. Foog nga ne ma Yàlla ci aaya bii la saxal boppam ne ñetti tawhid dañ ko koy gëmee, wala nga ne ma yonent bi moo ñu jàngal ci hadis ne Yàlla ci ñetti tawhid yi lañ koy gëmee. Te li ngay jéem a tabax nii yow sax moo gën a dangereux, moo gën a garaawati. Te dama lay wax lu tax. Diine ji ñu nekk, ki fi ëpp xam-xam, ki fi gën a matale diineem, ki fi gën a dàq jàngale, yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Yow nag li ngay tabax moo gën a garaawati, ndax li ngay tabax mooy danga ne yonent bi dafa am lu mu fàtte woon a jàngale, ay yeneen boroom xam-xam ñëw ci ginnaawam di ko jàngale, di ko leeral. Xam nga li ngay tabax moo gën a garaawati. Yow ci loolu ngay taxaw nii, mooy danga ne dafa am ay aay yu ne ci Alxuraan di saxal ne ñetti tawhid am na, yonent bi leeralu ko, mais am na yeneen boroom xam-xam yu ñëw ci ginnaawam ñoo ko leeral. Loolu c'est encore plus grave. Kon yonent bi ak njàngale matul, kon yonent bi dafa am lu mu fàttee jàngale, kon yonent bi ni mu mënee jàng, ni ñuy waxee ni mën na ko jàngale dëgg-dëgg, am na lu des foofu. Foog nga leeral ñu fa. Donc foofu fii laay taxaw, du ma gën a sori, fii laay taxaw. Indil ma ci ban aaya, numéro laa soxla. Nee ma suraat sàngam, aaya sàngam, Yàlla jàngale fa ne ñetti tawhid. Ma dem ibbi ko, ñu ibbi ko en direct, ñu ibbi gis ñetti tawhid. Bu dee gisuñu ko, nga ne ma ci hadis numéro sàngam yonent bi jàngale na fa ne ñetti tawhid moom la ñuy saxal suñu borom, ñu dem ibbi hadis bi ñu jàng ko. Bu dee ñaar yooyu amul, lii ngay tabax moo gën a garaawati, mooy da ngay waxal yonent bi ne moom am njàngale matul, te looloo gën a doyati waar. Foofu maa ngi la fay xaar bu baax a baax. Fi ma demoon sànq laay dellu si ba léegi ci xaajale bi ngay def moo gën a garaawati. Yow xaajale bi ngay insister, ndax tubaab day wax la bêtise insiste toujours, mooy nit buy def njombe, plus nga naan ko yaa ngi def njombe, plus muy gën a insister ci njombeem. Loolu tubaab da koy wax. Yow ci loolu nga nekk nii, la bêtise insiste toujours. Rabb ak Allah mënoo leen xaajale, te yow ci loolu nga bëgg a taxaw. Bismillah. Yàlla moo wax ci Alxuraan ne ubudu rabbakum allazi xalaqakum. Kon rabb dañ koy jaamu.
Yàlla waxaat feneen ne allahu xaaliqu kulli shay. Ne waaw, xul daf ne ubudu rabbakum allazi xalaqakum. Donc rabb day sàkk. Daf ne foofu jaamu leen Yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk. Kon rabb ci boppam day def fonction wu sàkk, fonction wu sàkk mbir, rabb da koy assuré. Ñu dem ci surat 39 verset 62, Yàlla ne allahu xaaliqu kulli shay. Mu ne Allah assuré na fii fonction wu xaaliq lépp lu am. Kon xaaliq li Allah li muy def, fonction bi muy def, rabb fonction boobu mi ngi koy def. Ñoom ñaar ñi ngi def même fonction yi, yow nga ñëw ci ginnaaw gi bëgg leen a dissocier. Benn, Yàlla wax ci surat 26 aaya 24, rabbi samawati wal ard, ya rabb mi nga xam ne mooy moo moom asamaan ak suuf. Yàlla dem ci surat 51 verset 5 ne lahu mulku samawati wal ard. Lahu fii yaani Allah, moom mi moom asamaan ak suuf. Kon Allah moomam asamaan ak suuf, fële rabb moomam asamaan ak suuf. Ba yow nga ñëw ci ginnaaw gi bëgg leen a dissocier. Ñaar, ñett, Yàlla wax ci feneen surat 96 verset 8, Yàlla ne inna ila rabbika rujan, inna ila rabbika rujan. Ci Yàlla day dëgg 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 fa ngeen di de mooy doon seen delluwaay. Te foofu rabb la wax, seen rabb, rabb mi nga xam ne moo ñu moom, Yàlla mi ñu moom, daf ne ci moom la ñuy dellu. Ñu dem ci surat 22 verset 7, Yàlla ne allahu yabasu man fil xubur. Kon Allah fii ci moom la ñuy dellu, fële rabb ci moom la ñuy dellu, ci même mbir mi la ñuy dellu. Fii mu tudd fi Allah, fii mu tudd fi rabb, ñoom ñaar ñuy assurer même fonction. Yow nga ñëw ci ginnaaw gi ne da nga leen di dissocier. Ma kon ni dernier bi, Yàlla wax ci surat 16 verset 124, inna rabbaka yaqdi baynahum. Fële mu waxaat surat 12 verset 40, inil hukmu ilallah. Fii mbir yi Yàlla ne mbir yi ci moom lay dellu, moom moo koy àtte. Fii mu wax ni al xukmu dëgg dëgg dëgg, ah, xukmu ci moom la nekk. Fii mu tudd, fii mu nekk fi Allah, fee mu nekk fi rabb, yow nga ñëw ne da nga leen dissocier. Ñëwal ci yooyu nag ak sama laaj bu jiitu bi, indil ma lay ci Alxuraan ak sunna, ban référence, loolu laa soxla.
Macha Allah, barakallahu fiik. Nasir, dégg nga ak surtout laaj bi nga xam ne moom la la fi bàyyil, Nasir. Sa micro dafa tëju de.
Waaw.
Waaw kay, bismillah.
Yaa ngi dégg ah? Waaw kay.
Si si.
D'accord, léegi li fi feeñ rek mooy dugg ci combat boo xam ne attanoo ko. Bi ci njëkk mooy docteur, maanaam ba débat bi tàmbali léegi déggagoo fi ma ni rabb Allah dugg ci diggante boobu, déggagoo ko de. Maanaam loolu yow yaay wax loo xam ne si ni kenn waxagu ko ba léegi. Maanaam fan ci fan laa waxee ni rabb du Allah, Allah du rabb, Rahman du rabb, fan laa ko waxee? Maanaam léeg-léeg nit da ngay préparer dara foog ni yow loolu lañ war a wax. Man ba léegi waxaguma fi rabb ak Allah, ñaari baat yi sax tudduguma fi. Rububiya daal tudd naa ko fi ak uluhiya, mais ay rabb ak Allah yooyu tudduguma ko fi. Loolu ñàkk, maanaam loolu ñàkk a xam la. Maanaam tey ji yow fi nga dugg nii, da nga koo desee comprendre. Moo tax léegi man damay dellusiwaat ci kii bi. Léegi loolu da ngay xaar ba ma tudd ko ba pare nga doog ma cee laaj question, dégg nga? Da ngay xaar ba ma tudd loolu nga doog ma cee laaj question. Léegi man maa ngi dellu ba léegi ci mufassiruuna yi ba léegi. Lii maa ngi ko tibbee ci tafsiru al imam Ibn Kasir rahmatullahi taala alayhi. Maanaam pour wane ni borom bi tabaraka wa taala moo xaajale. Sànq yaa ngi may laaj Yàlla fan lax, Yàlla ci boppam moo ko xaajale. Xaajale googu nag borom xam-xam yi ñoom ñoo ko déggee ci Alquran. Maanaam borom xam-xam yi ñoo ko déggee ci Alquran, te borom xam-xam yi ay delluwaay lañ. Maanaam borom xam-xam bu ñu istinbaatee jëlee ci Alquran, loola day nekk lay, rawatina nag bu ñu toxalee ci Ibn Abbas mi nga xamee si ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanaloon. Kon man loolu tudduguma ko fi. Léegi fii Ibn Kasir ma ngay firi wa ma yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikuun. Ma ngay firi wax ji suñu borom tabaraka wa taala di wax ni ñoom day lu bari ci ñoom bu ñu gëmee du ñu gëm Yàlla lu dul ni dañ koy bokkaale. Déglu de, dañuy boole imaan ak shirk. Déglul Ibn Abbas. Ibn Abbas daan ni, Ibn Abbas di ko firi daan ni min imaanihim, nee na seen gëm gi mooy iza qiila lahum, suñ leen waxee man xalaqa samawaati, ku bind asamaan yi, man xalaqal arda, ku bind suuf yi, nee na li mooy seen gëm. Wa man xalaqal jibaala, ku bind montagne yi, nee na li mooy seen gëm gi. Wax ji ñuy wax ni la yaquluna Allah, loolu mooy seen gëm. Mu ne wahum, te ñoom kat mushrikuuna bihi, ña ngi koy bokkaale. Ña ngi koy bokkaale fan? Maanaam ñi ngi koy bokkaale ci jaamu gi nga xam ne si ni moom lañ dem di jaamu xërëm ya.
Ña ngi koy bokkaale ci jaamu giñ jaam giñ jëm. Kon am nañ benn tawxiid, mooy gëm gi ñu gëm ni Yàlla moo bind asamaan, Yàlla moo bind, Yàlla moo bind, loolu am nañ ci. Mais nag bokkaale gi ñuy bokkaale mooy nee na wa kaza qaala Mujahid, Mujahid nii la ko waxee. Nee na Ata nii la waxee, Ikrima nii la waxee, Shi'bi nii la waxee, Qataada loolu la wax, Daxaak loolu la wax, Abdurahman ibn Zayd ibn Aslam loolu la wax. Nee na sax lii sax mën nañ koo jëlee nag ci Saxiixayni. Ñu ne ko nan lañ koy jëlee ci Saxiixayni? Mu ne parce que boo demee ci Saxiixayni da nga fay fekk benn xadis boo xam ne Yonent bi saasam day nettali musrikuuna yi, daan ne musrikuuna yi buñ mësaan di def seen talbiya, buñ daan aj bay def seen talbiya, dañ daan wax ni labayka la sharika lak. Loolu moom lu baax la, waaye dañ ca daan teg daan ni illa sharikan huwa lak. Ñoom buñ daan talbiya bu njëkk ba, laataa yonent bi saa sallam di leen jubbanti, buñ daan talbiya dañ daan wax: yow de Yàlla wuyu nañ la, yow mi nga xamee si ni kenn waru laa bokkaale lu dul loo xamee si ni yaa ko moom. Maanaam kenn waru laa bokkaale lu dul ci loo xamee si ni yow sax lañ lay bokkaale, la ñuy dem di la jaamu sax, ñun sax saxal nañ ni Yàlla sax yow sax loole yaa ko moom. Gis nga ñoom chaque jour dañuy saxal rububiya ak borom bi tabaraka wa taala. Tamlikuhu wa ma malak, yaa leen moom ba moom la loo xam si ni ñoom ñoo ko moom. Dégg nga mu ne wa fi saxiix, boo demee ci saxiix Buxaari nee na da nga fay fekk annahum kaanu ida qaalu, suñu waxee labayka la sharika laka labayka, yaqulu rasulillahi, yonent bi saasam daf leen di wax qad qad. Mu daal koy firi daan ne loolu mooy doy na, doy na. Bu ñu waxee rek ne Yàlla yow duñ la bokkaal, yonent bi ne yem leen foofu, mais bu leen ci boole li ngeen ci teg. Lañ ciy teg mooy lan? Mooy illa sharikan huwa lak, loolu bokku ci. Kon foofu da ngay gis ni yéeféer yi dañ daan wéetal suñu borom tabaraka wa taala ci moomeelam, maanaam lépp loo xam ne Yàllaa ko moom dañ ko romb. Dañ daan wax sax ñoom sax ñun ñii ñuy jaamu sax loolu sax Yàllaa ko moom, waaye ba pare nag ñu dem nag di jaamu loolu. Léegi jaamu googu ñuy jaam loolu nag, ci loolu la leen yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolu sax ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay gis ni boroom xam-xam yi ñoo saxal loolu. Maanaam lii du ay waxi gone, waxi démb ak déedéet. Boroom xam-xam yi tàmbalee ko ci saxaaba yi, ku mel ne Ibnu Abbas, ñoom ci boppam ñoo saxal loolu. Léegi nag sa rabb geeg sa Allah jooju, loolu da ngay xaar ba ma wax ko ba pare, maanaam ba ma ne la rabbu mooy lii, lii mooy déedéet. Man rubu bi dama ne la moomeelu Yàlla bokkut ak jaamu gi ñuy jaamu Yàlla. Jaamu gi ñuy jaamu Yàlla ñun ñoo koy def, moomeelam ca moom ca jëmmam la jëm. Ñaar yooyu laa la wax ni bokkul, waaye waxuma la ni Allah ak rabbu, dugguma foofu.
Aywa, macha Allah, temps jeex na. Sëñ docteur, aywa, bismillah.
Moom comme bëggul tontu ci question yi, ndax dama koy laaj guy ga muy indi Dakar di def yëfi gone. Mais laajuma la, dama laa laajul boroom xam-xam A ak B ak X ak Y lu ñu wax ci lii. Li ma la laaj mooy lan la Yàlla wax. Balaa nga maa wax li boroom xam-xam bi wax, wax ma li Yàlla wax ba pare. Mais li ma la laaj méttiwul. Nee ma Yàlla lii la wax ci boppam, nee ma yonent bi alayhi salaatu salaam lii la wax. Te ce jeu bi c'est tellement, maam, c'est tellement flagrant. Bi nga fi wax ba léegi mënoo góoma fay wax benn yoon ne ma yonent bi alayhi salaatu salaam lii la wax ci ñetti tawhid. Léegi lu foofu laay taxaw ak yow, indil ma li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ñetti tawhid. Nee ma hadis sàngam yonent bi lii la wax ci ñetti tawhid. Ngir Yàlla dama lay ñaan, bu ma fi indil waxi Xataada ak waxi Ibnu Jarir, bu ma fi indil ñooñ, indil ma waxi yonent bi moo gën a diis. Nee ma yonent bi ci ñetti tawhid lii la ci wax. Bu dee am nga ko, bu dee amoo ko ñu xam ne amoo ko, ñu baal la. Mais nee ñu wax ma waxi yonent bi, man moom laa soxla, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la Yàlla yónni ci ñun. Donc wax ma ay waxam, ma répété la question bi, xam naa ne doo ci ñëw de, mais danaa foofu laay toog. Wax ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la wax ci ñetti tawhid. Question bi c'est basique, c'est simple, c'est clair et limpide. Nee ma ñetti tawhid lii la ci yonent bi wax, point. Bi ci des, bi ci topp foofu du ma la bàyyi fi tontu woo ci, di nga ma wax yonent bi lan la wax ci ñetti tawhid, incha Allah. Bi ci topp mooy yow yaa ibbee say wax ne Yàlla dafa saxal ci boppam ci biir Alquran ne ñetti tawhid am na, ne xaajale na ñetti pàcc yuñ koy gëmee. Yow yaa ko njëkk a ibbee say wax, yow yaa ko ibbee say wax. Boo defee loolu, de fait wax le fait que nga ibbee loolu, de fait xaajale nga Allah ak Rabb. Donc bi ma la waxee loolu, nga bëgg a daw ginnaaw ne yow de taxawoo fenn, waxoo Allah lan la, waxoo Rabb lan la, waxoo Allah mooy Rabb, waxoo Rabb mooy Allah. Mais leeral ñu justement question bi, loolu la, foofu lañ la soxla ci boppam. Foog nga wax ñu ne ñu ndax yow dangaa gëm ni Allah ak Rabb ñoo yem, Rabb ak Allah ñoo yem. Foog nga tontu ñu foofu.
Tontu boobu noonu, loo munti tontu faux lay doon. Question, maam, question boobu, loo ci munti tontu réponse fausse. Te dama lay wax lu tax réponse boobu, loo ci munti tontu réponse fausse lay doon. Boo nee ma Allah ak rabb ñoo yem, bu boobaa sa taqsim bii ngay bëgg a def, y a pas lieu d'être, kenn soxlawu ko. Ndax ñaari mbir yu bokk, lan mooy ndeyu di leen xaajale? Lan lay jëriñ xaajale bi bu boobaa? Bu dee ñaari mbir daa bokk, nga bëgg leen a xaajale pour lan? Amul sens bu boobaa. Loolu mooy première réponse bi nga mën a def, bi nga mën a joxe. Ndax xam nga maa lay dimbali di la jox réponse yi nga war a tontu. Ñaari réponse bi, nga ne ma ñaari bokkul, nga ne ma ñaari bokkul, nga ne ma Allah ak rabb bokkul. Bu dee da ngaa saxal ne Allah ak rabb bokkul, diine ji kenn soxlawu fi say wax, seen soxla fi wax fi kenn. Waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ soxla ak waxi Yàlla. Bu boobaa nga ne ma xadis sàngam moo ko saxal ne Allah ak rabb yemuñ, wala nga ne ma aaya sàngam moo ko saxal ne Allah ak rabb yemul. C'est très simple. Sànq ba léegi maa ngi la fi indil aayay alquran yuy saxal ni Allah ak rabb ñoo yem. Ba léegi bo heure boo ñëwee doo ci wax dara, da ngay ñëw rek jàll jàll ci leneen. Mais du ma la ci bàyyi, foog nga indil ñu tontu ci loolu noonu. Donc wax ñu, s'il te plaît, ne ñu ndax yow lan nga gëm. Man ndax xam nga dama lay wax li ma gëm, ne ma dama la wax ni Allah ak rabb damaa gëm ni ñoo yem. De fait que ñu yem, soxlawul ñu leen di séparer. Te alquran dafa saxal ni ñaari ñoo yem, ndax li Allah di def, rabb da koy def. Rabbi ixfir warham, rabb day jéggale, day baale, day def yërmande, day joxe yërmande, day may yërmande, day muur nit ñi ci seen yërmande, ci yërmandeem. Wa man yaxfiru zunuba illa Allah. Allah day jéggale bàkkaar. Kon Allah li muy def, rabb da koy def. Yàlla moo wax ci alxuraan ne moom Allah day jéggale ay bàkkaar. Yàlla wax ci alxuraan ne moom mi doon rabb day jéggale, day defa, day joxe yërmande. Nga ñëw bëgg a yow xaajale leen ba pare ne ñu nañ ko gëm. Attends, c'est tout, boo nee ñu dañ ko gëm, foog nga indil ñu lay. Yow boobu ba léegi mënoo maa indil aaya boo xam ne Yàlla da ciy wax ne ñetti tawhid am na. Man soo ba léegi maa ngi lay indil aaya yuy saxal ne ta xaajale bi nga bëgg a xaajale amul yoon, maanaam y a pas lieu d'être, soxlawuñ ko fi. Ndax ñaari mbir yu bokk soxlawuñ ñu koy xaajale, ñaari mbir yu bokk soxlawuñ ñu leen di xaajale. Donc tontu ma ci foofu, nga ne ma yow li nga gëm mooy ñaar yi, Allah ak rabb dañ benn lañ, soxlawuñ ñu leen di xaajale, wala nga ne ma yow da ngaa jàpp ne da nga leen a war a xaajale. Bu boobaa soxlawuñ sag jàpp, yow da nga naan ñu yonent bi moo ko xaajale, wala nga ne ñu Yàlla moo ko xaajale. Mais arrête di ma indil ay tafsir ak xaw ma lan fo, loolu leneen la egseeguñ ci loolu. Indil ma déjà ñaari source originelle yi ñuy soxlaa ci l'islam, yi ñuy tànqee xam-xam ci l'islam, muy alquran ak hadis. Nee ma alquran aaya sàngam saxal na li may wax. Nee ma bu ma wax waxi tafsir kat, nee ma hadis numéro sàngam saxal na li may wax, muy waxi yonent bi. Waxi Yàlla ak waxi yonent bi ci ñetti tawxid laa la laaj. Waxi Yàlla ak waxi yonent bi ci ñetti tawxid. Bu ma wax li ci keneen dégg, nee ma Yàlla ak yonenteem lii lañ dégg ci ñetti tawxid. Nga wax ma ban hadis la yonent bi saxal ñetti tawxid, wax ma ban aaya la Yàlla taxal ñetti tawxid. Loolu rek laa la laaj. Ñëwal ci foofu, s'il te plaît, ñëwal ci foofu, wax ma ban aaya ak ban hadis la yonent bi saxal ñetti tawxid. Foofu noonu, ibbil foofu noonu, ibbil foofu say wax.
Macha Allah. Ana Nasir? Ok, ah Nasir, voilà, dégg nga li nga xam ne moom la suñ docteur laaj. Nee na comme débat bi dafa nekkoon ci ñetti tawxiid yi, ndax yow da nga koy saxal ne am na wala amul? Mooy da nga koy saxal, mu ne leen ndax mën nga ko indil adilla ci alquran wala xadis. Ndax yaa ngi fi, Nasir?
Waaw, maanaam docteur Béton, li may wax rek, maanaam daa dugg ci débat boo xamee ni sa waay àttanu ko. Maanaam Allah ak rabb bi ngay wax, man dama ko fee tuddugut ci boppam. Maanaam balaa nga naan naam da nga fay ne, te loolu sax du débat. Maanaam débat bi du wax ñu maanaa Allah, wax ñu maanaa rabb, loolu du débat bi. Débat bi mooy taqsimu tawxid as-salaasa wala ñaar, ndax wér na wala wér, loolu mooy débat bi. Loolu mooy débat. Mais débat bi nekkul ci ndax Allah ak rabb. Yow fi mu toll nii léegi, d'accord, léegi Allah ak rabb, bàyyi ma tontu la ci pour nga kii. Léegi Allahu turu borom bi tabaraka wa taala la, melokaanam la. Ar rabbu turu borom bi tabaraka wa taala la, melokaanam la. Léegi nag yow da ngaa jaawale ñaar yoo xam ne bokkut. Yooyu yëpp dafa jëm ci jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Léegi bokkut ak suñ ñëwee daan ni tawxidu rububiya, ñaari nga jaawale, ñaari bokkut. Bu ñu ñëwee ne tawxidu rububiya mooy wéetal gi ñu war a wéetal borom bi ci ne moom borom bi tabaraka wa taala kat moom la ñu war a jaamu, wala boog moom borom bi tabaraka wa taala lépp moom moo ko moom, ci rububiyaam la nekk. Buñ ñëwee daan ne tawxidul uluhiya mooy ñun jaam ñi kat dañoo war a wéetal borom bi tabaraka wa taala ci suñuy jaamu yi ñu jaamu, dañ cee war a wéetal borom bi tabaraka wa taala. Loolu bokkut ak nga naa ma lan mooy Allah, lan mooy rabb, lan mooy arrahman, lan mooy ko. Fi mu toll nii mënu nga maa indil ay sif, ay tur yu bëri, nga ne ma benn bu ne nga ne ma Lan mooy maanaa? Mën nga maa indil maanaa, nga ne ma léegi lan mooy Allah, lan mooy Rabb, lan mooy Rahman, lan mooy Rahim, lan mooy lii, lan mooy lii, maanaam tur yi borom, tur yi ñu xam ci borom bi tabax yëpp mën nga ma ci indil, di ma laaj bii mooy bii mooy. Fekk loolu du débat bi. Débat bi mooy ndax tawxiid benn la wala des na ko xaaj ci njàngale. Beneen bi, yaa ngi wax sànq naan ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la ko waxee. Déedéet, ci tàmbali ma débat bi dama ne la tawxiid ci cosaan benn la, waaye ci buntug jàngale, dama ne la ci buntug jàngale tawxiid des na ko xaaj. Loolu nag laa commencé di la ko indi, tàmbale ko ci saxaaba yi, te loolu sax ci njàngalem yonent bi la, parce que sànq indil naa la xadis boo xam ni yéeféer yi ci boppam dañuy wéetale, maanaam dañuy wax ne Yàlla, yow yaa ñu moom, lii ñuy jaamu sax yow yaa ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bu leen waxati loolu, maanaam wax leen Yàlla moom moom rek, la sharika lahu, yam leen foofu, mais bu leen ci dugal moom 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 lii waaye yow. Kon foofu sax xadis boobu ci boppam day saxal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom moo iqraar loolu. Maa nga ca fii riyaadi tafsir. Tey nag damaa teel a ñibbisi ndax béton dafa kiiwul dara. Maa nga fii riyaadi tafsir ba muy tafsir qul huwallahu ahad. Ki ko def mooy cheikhul islam Ibrahim Niass. Lii sama mahallu shahid mooy wala in sa'altahum, maanaam dafa doon firi fii li nga xam moom mooy asamat. Mu ne asamat nag luñ ci jublu mooy koo xamee si ni ñëpp moom la ñu jublu, ñëpp moom lañ yaakaar. Foofu mu daat fay wax dara ci luga, lii moo tax ñu daal di nakiraal lii. Loolu xam naa day kii suñ temps, lu am solo la nag, waaye day rey suñ temps. Lii moo tax ñu nakiraal lii, lii moo tax ñu maarifaal asamat, lii moo tax ñu nakiraal al ahad. Waaye loolu kiiw ma dafa wax ni wala in saaltahum. Waaw, foofu dafa wax ni parce que li nga xam si ni moom mooy samat, boo gisee Yàlla def ko maarifa, mooy loolu ñëpp a ko xam, maarufun inda al jamii, maanaam ñëpp a ko xam. Waaye bu dee ahad nag, ñenn rek ñooy ñi nga xam si ne ñoom ñoo ko xam. Mu ne parce que wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna la. Déglu see Ibrahim Niass nee na al mushrikuuna wal kuffaaru kulluhum ittafaqu ala wujudillahi tabaraka wa taala wa annahu almaqsuudu fi jamii xawaaiji fa saara maarufan inda al jamii. Nee na yéeféer yi ak bokkaalekat yi ñoom ñépp dëppoo nañu ci saxal amuk suñu borom tabaraka wa taala, waaye dëppoo nañu ci nam tamit ne suñu borom tabaraka wa taala moom la ñu war a jublu ci seeni aajo. Mooy suñu soxlaa wërsëg, ci Yàlla lañ war a jublu. Loolu yéeféer yi gëm nañ ko. Bu ñu amee ay problème, Yàlla lañ war a jublu. Nee na loolu ñoom ñëpp daal nañ ci dëppoo. Kon léegi lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Mooy li tax ñu nekk yéeféer mooy lan? Mooy ñàkk a jaamu gi ñu yaa gi ñuy wéetal, gi ñuy ñàkk a wéetal borom bi tabaraka wa taala. Kon xataa ba ci seen sëriñ si sax, buñ ñëwee ñoom dañuy teqale li nga xam ne si ni moom mooy tawxiidu rububiya ak li nga xam ne si ni moom mooy tawxiidul uluhiya. Tawxiidul asma moom loolu moom feeñ na, maanaam borom xam-xam yi daanaka dañ koo beral ay téere. Tawxiidul sifaat, borom xam-xam yi daanaka dañ koo beral ay téere, dañ koo beral ay téere. Boo demee ci Taxaawi daf koo beral téere, Albayhaqi bind na téere boo xam ni kitaabul asmaa wa sifaat. Bëri na borom xam-xam yoo xam ne dañ koo beral téere, moom lu ñu xam la, muy ci wàllu sifaati suñu borom tabaraka wa taala. Kon boroom xam-xam yi nga xam si ni xóot nañ ci xam-xam, tàmbale ko ca saxaaba yi, jaar ca taabiina yi, ñoom ci boppam ñoo wane ni tawxiid du benn.
Aywa, macha Allah, sa temps jeex na. Xam naa dafa mel ne nag laaj bi nga xam ne joxoon na la ko, dafa mel ne xaj na bon xaw a ko tontu.
Waaw, baax na. Xaaju cee tontu, da cee xaaju la tontu kay. Du coup on perd du temps. Ah, en fait j'ai pas fu ñu jëm. Bisimilah, bisimilah, sëñ Seydi. Xaw ma daa am loolu wax, dëgg naa la.
Non, bisimilah, bisimilah, continue.
Waaw, léegi man comme ni ma ko waxee woon rek, dama ne woon une heure laa fi toog, incha Allah. Dans 20 minutes la ñuy def une heure de temps. Donc moo sañoon ñu dugg ci question réponse, ndax xam naa ne bu ma ko téyee ci question réponse, incha Allah dana fësal li mu gëm di ko nëbb, naan day daliloo, day laytaayoo ay waxam Cheikh Ibrahim Niass. Moo tax waaw, TikTok daal ba mu ñëwee ba léegi lu ne danañ ko gis, lu ne rek dañ koy gis.
Teel na de, man samay kii bëriwul de.
Fayal sa micro, fayal sa micro ba mu yeggee.
Naa leneen sax lu ma war a indiwaat ci moom de.
Fayal sa micro, merci. Dama ne buñ demee ba ngay daliloo Cheikh Ibrahim Niass, ñaar ñii ñoo mën a am: soit gëmoo li ngay daliloo, soit gëmoo ko, soit da nga koo gëm nekk ab sufiyanke di ñu ko nëbb. Wala alhamdulilah, mën naa am Yàlla da laa defal ak njub luñ ci lu ñu bett. Mais ala kulli aal, bàyyil Cheikh Ibrahim Niass ak ay bindam ne Bàyyil Cheikh Ahmad Bamba ak ay bindam ne, bàyyil Suyuti ak Ibnu Jarir baleen ne. Waxi yonent bi laa la laaj. Yow, est-ce que li may wax yaa ngi koy dégg? Peut-être son bi baaxul. Waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee ma hadis sàngam yonent bi moo fa saxal ñetti tawhid. Mais c'est pas compliqué. Pourquoi tu danses, tu danses, tu danses, tu danses salsa, lu ne nga dugg ci? Indil ñu wax yonent bi, loolu rek lañ la laaj. Nee ma hadis sàngam, débat bi jeex. Nga ne da nga may indil wax yonent bi, je ferme ma bouche, point. Indil ma yonent bi ban hadis la saxal ñetti tawhid, loolu laa la laaj. Fii indi diine ji, fii indi woo fi loo xam ne nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko saxal wala Yàlla saxalu ko, fa huwa radd, dañ la koy delloo. Yow da ngaa bëgg a saxal ci diine ji loo xam ne nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam indiwu ko, Yàlla saxalu ko. Bu dee li ma wax nii amul, indil ma aaya bi ak hadis bi. Fii laa la laaj. Boo ñëwaatee wàcc na, maa ngi coupé ba mu ñëwaat.
Xam naa dafa mel ni dafa am appel ndax xawoon na nekk ci kafe gi. Mu ngeen di góom ko ba mu kii, incha Allah. Mohamed, bu dee yaa ngi fi, mën nga dindi temps bi. Mi ngi tolloon ci 3 minutes, 3 minutes moo ko def. Bu dee yaa ngi fi, mën nga dindi temps bi.
Ma envoyé, mënu ma envoyé nag.
Ah ah.
Am na lu ma naa envoyé de.
Ah, ok.
Xaaral ma taal.
Waaw, kiyal ko. Waaw, moom joxoon naa ko sama numéro, mën na ma ko yónnee, puisque comme yow sa beneen téléphone bi ci nga koy mën a taxee.
Nasir.
Noonu na ma ko yónnee.
Nasir Wóolu jëlaat leen ko, xam naa Nasir wóolu leen ngeen di
Man de xam na ma tax naa si ñàkk maa wóolu. Yàlla tiir wala daa foog ne man dama koy boole.
Daa Xool far wàcc. Non, xaaral ba docteur taawam jeex, docteur daa neex.
Waaw, si Mohamed, dindil temps bi nga defaat ko 3 minutes.
Am dàq foofu.
Dindil temps bi nga defal ko 3 minutes na Mohamed.
Yow Jabel, modérateur te dindi temps sax mënoo ko, yow da ngay font rek.
Man kat bu ma ko dindee dañ na wala dindi naa ko de wala.
Bismillah docteur Bett, dindi ko, defaraat ko.
Aywa, bismillah sëñ docteur.
Ok, léegi comme mu ngi gën a temps baa ngi dem, nañ bu ma sañoon bu ma daanelee, ndax moom moo njëkkoon wax, donc man maay mujjee wax. Nañ dugg ci question réponse yi. Bu ko defee moom mu laaj li nga xam moom la bëgg a laaj, ma wax man li ma gëm ak li ma xam nit ñi xam, moom it mu wax li mu gëm ak li mu xam nit ñi xam. Parce que sinon day ñëw ma poser question, mu indil ma tafsir, mu poser question, mu indil ma tafsir. Non, sama question du tafsir, sama question mooy nga indi ma ban hadis la yonent bi saxal ci diine ji. Mënoo ñëw ci diine ji nga saxal fi dara loo xam ne yonent bi saxalu ko. Boo fi indee loo xam ne nii indiloo ñu preuve bi ko yonent bi saxalee, so yonent bi alayhi salaatu salaam saxalee, dañ la koy delloo. Yow loolu ngay def nii, da nga ñëw saxal ne ñetti tawhid am na. Man ma ne la lii nga fi saxal, balaa ma koy nangu foog nga indil ma fan la ko yonent bi alayhi salaatu salaam wax, fan la ko Yàlla wax. Ba léegi indi woo ko, nga naa ma Moodu Samba Ablaye ñoo ko wax, wala ñoom nii lañ koy déggee. Déedéet, li yonent bi wax laa bëgg nga ne ma fii la ko wax ne moom ñetti tawhid nii la ko gisee, wala nga ne ma Yàlla moo saxal ci boppam ñetti tawhid ci aaya bii. Bu dee am nga ko, bu dee amoo ko, li nga fi bëgg a saxal dañ la koy delloo. Donc na ñëw foofu ngir waxtaan mën a am njariñ. Sinon damay wax dara mu tourné, ma indil ko ne ko Allah égal rabb, rabb égal Allah, mu tourné waat, duñ avancé te kenn du jariñu. Donc na ñëw foofu, foofu laa bëgg ñu ñëw fa maak yow. Fi ma la jàppoon du ma ko bàyyi, ndax taqsim nga bëgg a def, xaajale ñaar yoo xam ni dafa bokk, te Yàlla daf ñaar yi nga bëgg a xaajale, Yàlla da leen a boole. Yàlla moo wax ne rabbana ighfir lana dunubana, yow rabbana, yow bu Yàlla sunu borom, ighfir lana dunubana, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Wa Yàlla waxaat feneen, surat 3 ay 135, wa man yaghfiru zunuba illa Allah. Kan mooy jéggale Yàlla? Allah. Kon Allah mooy jéggale bàkkaar, Allah mooy rabb mooy jéggale bàkkaar. Fe ñaar yooyu mënoo leen xaajale, alors que yow sa argument de base, sa postulat de base mooy xaajale ñaar yi. Looloo tax may insister foofu. Da ngaa bëgg a xaajale ñaar yoo xam ne nii Yàlla da leen a boole, ndax yow tabax gi nga tabax tawhid uluhiyya da nga ko tabax ci Allah, tawhid gi nga tabax gi nga tabax tawhid rububiyya da nga ko tabax ci rabb. Nga tabax ñaari tabax ne ñaari mbir yii la nekk ci seen colonne vertébrale dañoo wuute. Man ma indil la aaya yuy saxal ne ñaari mbir yii la nekk seen colonne vertébrale benn lañ. Donc waxtaan wi dëgg dëgg fii ma nekk la, du li nga bëgg a saxal. Man damay saxal, yow da nga bëgg a détourner wax ji ne ñaari tawhid du li may di rab, Allah ak rab mooy waxtaan wi. Effectivement Allah ak rab mooy waxtaan wi, ndax Allah moo nekk à l'épicentre de uluhiyya, rab moo nekk à l'épicentre de rububiyya. Yow nga bëgg a jël ñaar yooyu def leen ci ñaari néeg yu bokkul. Man la ñaari néeg yooyu amul, ñaari néeg yooyu benn bërëb la, te ñaar yooyu benn la, ndax li Allah di def rab da koy def. Sama 20 secondes yi, tontul ci sama laaj. Indil ma ban hadis la yonent bi saxalee ñetti tawhid. Indil ma ban hadis la yonent bi saxalee ñetti tawhid. Indil ma ban hadis la yonent bi saxalee ñetti tawhid. Indil ma ban hadis la yonent bi saxalee ñetti tawhid. Bu fi ñëw naan ma dangaa reetaan loog yooyu, indil ma ban hadis la yonent bi saxalee ñetti tawhid. Fii laa lay déglu.
Macha Allah.
Barakallahu fiik sëñ Nasir, bismillah.
Waaw, xam naa docteur moom yuuxu la jël def ko ay argument am. Maanaam docteur, li ngay laaj dadul xam-xam. Maanaam li ngay laaj ci boppam, lii day wane ni yow lii ngay wax ni da nga koo maîtriser wul, moo tax problème bi foofu la nekk. Maanaam teqaleel ma Allah ak ay rabbu, loolu dangay bàyyi bu ma tudd ko fi. Maanaam bu ma ko fi tuddoon nga mën a wax. Léegi nee na ma yow Allah bi ci nga tabax sa uluhiya bi, fan laa la ko waxee? Rabb bi ci nga tabax sa lii, loolu fan laa la ko waxee? Waaw kay, léegi loolu bu fekkoon dama koo wax, bu boobaa dinaa ko mën a kii. Léegi ma ñëw ci maanaam ñàkk xam la, maanaam ñàkk xam la, dëgg-dëgg ñàkk xam dong la. Ar rabbu mooy koo xam si ni moom. Allah mooy koo xam si ni maabud, moom la ñuy jaam. Kon ñaar yi bokkut, ñaar yi bokkul. Waaye nag fa ñu jëm benn la, mooy li ma la njëkkoon wax ne la aslu ba benn la, waaye ci buntub jàngale ci lañ koy teqale. Tey jii boo doon teqale baatug rabb, da nga koy jox maanaawam, baatug Allah nga jox ko maanaa boppam. Kon bokkuñu ci buntub jàngale. Ñoom ñaar ñëpp fan lañ leen di dugal? Mën lañ leen a dugal ci buntug asma wa sifaat. Buntub jàngale laa la wax ni ñoom ñaar danga naan bii bu ma laajoon maa maana rabb, danga naan rabb mooy lii. Su ma la laajee maa maana Allah, danga naan ma maana Allah mooy lii. Kon di nga teqale ci buntub jàngale, du benn. Léegi lan moo tax ñu naan Yàlla am na nangami tur, am na 100 tur bu manqué benn? Yàlla am na 100 tur bu manqué benn. Est-ce que kon yooyu yëpp dañ naan benn la? Mais dañ naan ci kenn ki la jëm, ñoom ñëpp kenn ki la ñuy melal. Léegi nag boo gisee suñu borom am na aaya bu mu la indil sànq, suñu borom tabaaraka wa taala foofu dafa wane comme ni ko borom xam-xam yi firi. Borom xam-xam yi ñooy firi alquran ji. Fala tajaalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Fala tajaalu lillahi andaadan, bu leen wutal Yàlla ay ndend, wa antum taalamuun. Borom xam-xam yi ne loolu mooy yéen xam ngeen ni Yàlla moo sàkk, maanaam Yàlla mooy moom ngeen waroon jox rububiya, moom ngeen waroon jox uluhiya, ngeen jël suñu borom tabaaraka wa taala jox ko rububiya, bàyyi uluhiya. Waxuma la ñaari dafa tex, ñaar yëpp kenn ki lañ ko war a jox, ñaar yëpp dañ ko war a boole jox ko kenn ki. Maanaam dañoo war a jël rububiya jox ko Yàlla, jël uluhiya jox ko Yàlla. Yéeféer yi nag defuñu noonu. Yéeféer yi, comme ni ko Cheikh Ibrahim Niass firee léegi, yéeféer yi dañoo jël li nga xam si ne moom mooy rububiya jox ko Yàlla, uluhiya ñu dem jox ko seen kii. Ñu ne leen déedéet, yëpp da ngeen ko waroon jox kenn ki. Maanaam kenn ki moom moom lépp. Maanaam yow li ngay wax naan te teqale amul foofu, kenn ki moo war a moom lépp. Dañoo war a gëm ni borom bi tabaaraka wa taala moo sàkk lépp, moo moom lépp. Waaye loolu doyul de. Noonu ñu ko gëmee tamit, noonu la ñu war a wéetalee borom bi tabaaraka wa taala. Maanaam xëy na li ma lay tontu, tontu naa la bu yàgg, mais li ma lay tontu ak yow la nga bëgg a dégg, xam naa moo bokkul, mais tontu naa la bu yàgg yàgg yàgg. Kon loolu laa lay tontu ci loolu ngay kii sànq ba tey, dégg nga. Léegi Mouhamed, am na aspeñ bu ma la yónnee, bu ko defee nga tegal ñu ko.
Vidéo la, mais kii la xamante ko. Bismillah, mu ngi nii.
توحيد الذات وتوحيد الصفات وتوحيد الأفعال. توحيد الذات هو الله أحد، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، ذلك بأن الله هو الحق، جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. توحيد الصفات ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، لا يشاكله شيء. وتوحيد الأفعال لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. هذه الآيات يكفي ويغني عن علم الكلام.
Foofu la yem naata li ma envoyé woon.
Waaw, foofu la yem. Kooku mooy suñu maam Cheikh Ibrahim Niass, Cheikhul Islam. Cheikhul Islam foofu dafay jàngale ñetti xaaji tawxiid yi. Mu ne tawxiid ñett la: tawxiidu zaati, tawxiidul afaali ak tawxiidu sifaat yi. Mooy suñu borom tabaaraka wa taala, wéetal giñ ko war a wéetal ci ay jëfam, wéetal giñ ko war a wéetal ci moom borom bi tabaaraka wa taala, waaye tamit wéetal gu ñu ko war a wéetal ci ay melokaanam, tawxiidu sifaat yi. Docteur Béton taxaw fii, boroom xam-xam yi wax, Ibn Abbas wax, Ibnu Kasir wax, keneen wax, keneen wax. Après dinaa la indil benn ndong ak Junayd boo xamee si ni moom tamit loolu la wax.
Docteur taxaw fii ne loolu amut. Boroom xam-xam yi jëlee ko ci Alxuraan, nga taxaw fii naan amut, naan ñu ay rab ak lii di wax loo xam si ne dara xamoo ko ci.
Marhaban sëñ docteur.
Non, waaw, man moom du ma jëlaat seen bi, dama bëgg ñu dem ci question réponse ndax il répond pas. Hadis laa ko laaj. Dam question bi bañ naa ko ba ma desee 20 secondes laa répété question bi quatre fois. Ban hadis la yonent bi wax loolu? Ba léegi indiwu ko. Kon kii du toon samay laaj. Nañ dem ci question réponse, bu ko defee moom ma ko posé directement dina répondre. Nañ dem ci question réponse, même si maa waroon wax sax ndax moom moo njëkkoon wax, mais nañ dem ci question réponse bu incha Allah di nga tontu question bi. Di nga ma indil ban hadis la. Nañ dem ci question réponse.
Aywa, léegi Nasir, dégg nga.
Bismillah, sama question bu njëkk. Ku nekk nañ ko defal.
Xaar, xaar, xaar balaa ngeen di dem ci.
Eh Jabel daa teel, Jabel nan wax ba ci kanam, daa teel li ñu commencé yàggul.
Non, man une heure laa waxoon Mohamed, damay bind sama téere nii fi mu toll nii, une heure laa
Dama am ci ay argument doyagul sax.
Non, man une heure laa waxoon, li ma waxoon laay tënku. Une heure bi may commencé fii wax naa ko.
D'accord, gàtt na.
Une heure de temps laay dema incha Allah.
Est-ce que duñ ko def deuxième épisode kon buñ paree wala?
Waaw, nañ def laaj question réponse, après nañ def deuxième saison incha Allah. Ma gën laa saaf.
Ñëw sa question.
Yow Mohamed, am na sax maa ngi fiy gis sëñ Abibullah, Habibullah, waaw.
Bu bëggee sax
Waaw, maa ngi ko doon envoyé message nii de.
Waaw.
Bu bëggee na ñëw ma saafaale ko, comme ça c'est gratuit.
Ah, docteur Beta, docteur Beta nooy saafe yow nga ni une heure temps nga am ba ni question réponse nga def, da ngay def naa ma ñëw ko saafaale ko.
Waaw, ñëw leen sama question réponse sinon
Li nga ko nar a saafe, li nga nar a saafe continuer ko Nasir ngir argument yi continuer.
Wax dëgg Yàlla, saafee ma ko.
nañ def Nañ def saison.
Bëgg a daw Nasir, bëgg a dem ci keneen.
Waaw, bismillah, nañ dem maag yow.
Waaye bismillah, léegi bon ñu jox leen kenn ku ne 7 minutes nga laaj say laaj wala 10 minutes.
Waaw, set baax na.
Waaye kon seen docteur ñu ngi lay njëkk a jox sa 5 minutes incha Allah.
Bismillah, Nasir, dama lay laaj ndax yonent bi wax na ci ñetti tawhid.
Yonent bi wax na ci, waaw.
Ban xadis la ci yonent bi wax? Xadis la ci yonent bi.
Waa kay, léegi yonent bi noonu nan la ci yonent bi waxee?
Non, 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 loolu sama laaj. Tontu sama laaj ndax sama temps la. Ban xadis, référence xadis rek laa soxla. Boo dee xam nga ko nga wax ma, bu dee xamoo ko nga noppi.
D'accord, léegi sànq indil naa la buñ demee ci.
Non, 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 référence hadis, nee ma hadis numéro sangam rek, jarul guddal, soxla ma développement. Nee ma hadis numéro sangam la wax ci ñetti tawhid. Ginnaaw saxal nga ni wax na ci ñetti tawhid, wax ma ban hadis la ko wax.
Waaw, léegi. Non.
Xam ngeen mi ngi rey sama temps, xam ngeen mi ngi rey sama temps. Question bi leer na. Doo tontu.
Waaw, non, yonent bi saa salaam waxu ci comme ni nga ci bëggee yow, ni nga ko bëggee waxee ko.
Non, laajuma comme ni mu ci bëggee, comme ni nga ko bëggee, comme ni nga ko ñëggee. Non, non. Ban hadis la yonent bi wax ci ñetti tawhid?
Waxal nan nga ko bëggee léegi, nan nga ko bëggee yow? Non, déet, yow boo ne ma yonent bi wax na ci ñetti tawhid.
Nañu recommencer, nañu recommencer. Respire, respire un coup, respire, on recommence. Ça va aller.
Waaw, d'accord.
Ndax yonent bi wax na ci ñetti tawhid? Ndax yonent bi wax na ci ñetti tawhid?
Waaw, yonent bi waxul comme yow ni nga ko bëggee, waxee ko.
Non, laajuma loolu. Ndax yonent bi wax na ci ñetti tawhid? Question fermée la, réponse oui ou non.
Wax na ci, waaw, léegi wax na ci.
Ban numéro hadis la? Ban numéro hadis la?
Léegi waxeewu ko comme ni nga ko bëggee.
Mais xam ngeen kii day rey sama temps. Commencé waat leen sama temps. Commencé waat Benn question ba léegi répondre, da ngeen di commencé waat sama temps.
Non, benn question.
Commencé waat leen sama temps, s'il vous plaît. Parce que depuis 2 minutes a ngi nii, même question bi laa posé, on peut pas avancer. Parce que moom bu jëlee temps am di ma posé, je vais faire la même
chose. Bi Nasir ne ko am na nu mu ci waxee.
Non, Mohamed.
Dégg wolof.
Mohamed.
Delloo ko ci temps.
Mohamed.
Delloo ko temps.
Génn ci. Gone moom buñ koy noggatu na ñëpp seetaan rek.
Aywa, delloo ko temps bi Mohamed, baa ngi jéem kii nii waaye.
Réfléchiral bu baax, jël sa temps, respirer, t'as le droit. Nasir, ndax yonent bi wax na ci ñetti tawhid?
Yàlla moo ci wax, Yàlla moo ci wax.
Non, laajuma loolu. Commencé waat leen sama temps. Ndax yonent bi wax na ci ñetti tawhid laa laaj.
Léegi yonent bi
Waaw, xaaral, mais temps bi ñaata, temps bi ñaata?
Laajuma la loolu.
Temps bi ñaata, bébé?
Non, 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 Jabel, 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 question yi tontu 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 jàll.
Incha Allah di nga tontu de.
Xaaral, xaaral.
Tant que tontu woo dañuy defaat temps. Tant que tontu woo dañuy recommencer.
Léegi balaa ngay def minute, balaa ngay def minute Docteur, xaaral.
Tant que tontu woo dañuy recommencer.
Non, non. Maanaam c'est-à-dire question réponse bi ni muy demee mooy da nga koy poser question, mooy mu tontu la, après du argumenté, da lay tontu, soit moo xam oui la wala non, après du argumenté, moom da lay tontu rek jàll.
Di nga tontu de, incha Allah.
Lam la tontu nag satisfaire na la wala satisfaire, bu la neexee, bu la satisfaire ba mën nga reformuler sa question joxaat ko. Waaw, mais moom nam lay tontu, moom moo xam damay tontu, bu la neexee mu ne bon aw ma ci tontu réponse, moo xam. Aywa, bismillah, tafaddal.
Nasir, ndax yonent bi wax na ci ñetti tawhid?
Yonent bi waxul ni ñetti tawxiid comme ni nga ko bëggee.
Laajuma loolu, laajuma loolu. Ndax wax na? Da nga naan ma wii wax na, noo waxul. Question fermée la tudd Loolu.
Tontu naa ba pare. Tontu naa ba pare, loolu laay tontu, tontu naa.
Peux pas répondre. Ci ban numéro hadis la ci wax? Ci ban numéro hadis la wax ci ñetti tawhid?
Non, nekkul numéro hadis comme ni nga ko bëggee yow, mais tontu wax na comme man ni ma ko mën a
Mooy hadis bi amul numéro, mooy hadis bi nga xam amul numéro.
Waa, jeex na, sa question jeex na, man maay tontu, man maay.
Yow sama question jeexul, yow tontu woon naan sa question jeex na, mais yow yaa te
Waaw, baax na. Léegi boobu loolu laa ci tontu, boobu loolu laa ci tontu.
Non, bëggoo tontu. Ok, na nit ñaa ngi dégg, nañ continuer, nañ continuer. Yéen Nasir, ndax Yàlla wax na ci ñetti tawhid?
Waaw, Yàlla wax na ci, waaw.
Ci ban aaya la? Numéro aaya bi rek laa soxla, jarul développé, nee ma aaya sàngam.
Suratu Mariam la ko wax. Rabbu Samawaati wal ard, mooy rabbu samawaati wal ardi wa ma baynahuma.
Ban numéro?
Man nag jàpp numéro aaya moo gën a nokk sama problème.
Xam naa ko, maa ngi jàkkaarloog moom. Jërëjëf, jërëjëf, mën ngaa couper, mën ngaa couper, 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 jërëjëf. Yàlla dafa wax ci aaya 65 surat Mariam: rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. En
Non, da ngay laaj rek, béton, béton, da ngay laaj rek.
Yow non.
Jabel, Jabel, organiser li.
Bu ñu léegi yow kon boo ma répondre n'importe quel aaya dama koy jël, même ci aaya bi waxul sax li may laaj.
Waaw, waxal, waaw, waxal, waxal.
Non mais attends, déedéet, dafa naan boo ma tontoo benn tontu, nga ne ma aaya sàngam, nga ne ma xul wala ahad, te Yàlla waxul foofu ci xul wala ahad ñetti taw yi, dama koy jël quoi, parce que yaa ko wax. Yow yaay kan? Mais attends, Yàlla dafa wax ci aaya bii ngay wax: il est le seigneur des cieux et de la terre et de tout ce qui est entre les deux. Yàlla mooy boroom suuf ak asamaan ak li nekk ci seen diggante. Adore la, jaamu leen ko, donc jaamu leen ko, nañ ko jaamu, et soit constante, na nga sax ci jaamu googu noonu. Na nga koo xamal, da nga koo xamal kenn ku mu nduroog. Aaya bi lii la wax, ñetti tawhid génn ci aaya bi. Sa tontu bi dañ la koy taxañ, delloo la ko. Li ci topp, ndax yonent bi jàngale na? Boobu bëggoo cee tontu, alhamdulilah. Ndax ci diine l'islam nit mën na cee jàngale loo xam ne nii yonent bi jàngalewu ko? Ndax ci diine l'islam nit mën na cee jàngale loo xam ne yonent bi jàngalewu ko?
Déedéet.
Ndax ci diine l'islam nit mën na cee saxal loo xam ne yonent bi saxalu ko?
Déedéet.
Ndax nit mën naa ñëw ci ginnaaw yonent bi saxal ñetti tawhid te yonent bi saxalul woon ñetti tawhid?
Déedéet.
Léegi bu dee yonent bi saxal na ñetti tawhid, dañ koy fekk ci ay waxam, mooy ci hadis yi. D'accord nga ak man ci loolu am déet? Oui ou non?
Non, alxuraan moo ko saxal. Yonent bi lu mu saxal, alxuraan mu saxal.
Loolu du sama laaj, loolu du sama laaj.
Alxuraan lu yonent bi, lu yonent, alxuraan ci yonent bi lañ ko wàccee.
Mais kii, mais wax leen ci kii bëggul tontu.
Non, alxuraan ci yonent bi lañ ko wàccee. Kon
alxuraan moo saxal ñetti tawhid. Jox ma ban verset la alxuraan saxal ñetti tawhid.
Moo ko saxal, waaw, alxuraan moo ko saxal, waaw.
Ni ban numéro aaya la?
Jox sànq, bi ma la jox sànq.
Loolu kii ñetti tawhid génnul ci aaya bi nga wax nii.
Waaw, man génn na fa, man maa ko fa gis.
Yow franchement ku mën sal saaga. Nañ continuer. Bismillah. Léegi ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamoon na ni yéefar yi dañoo taqsim ñetti tawhid, ja ñoom gëm ca benn tawhid comme ni nga ko saxalee yow yaa ko saxalee, loolu say wax la, man gëwuma ko, yow yaa gëm, yow man wax gëwuma ko, gëm naa ko, intéressé wuñu sax. Yow yaa saxal ne ñi yéefar yi Màkka ya dañoo gëmoon benn ci ñetti tawhid yi, ndax loolu lu yonent bi xamoon la? Loolu mooy sama laaj.
Yonent bi xamoon na ko parce que alxuraan moo ko nettali.
Baax na, bu dee yonent bi xamoon na ko, dinañ ko fekk ci wax yonent bi, oui ou non?
Dinañ ko fa fekk, waaw.
Ci ban hadis la? Jox ma référence bi rek, bul développé, nee ma référence hadis sangam ci lañ koy fekk.
Non, ma référence yi mën naa ko bañ a kii, mën naa koo xooli ji.
Waaw, wax ko, waxal maanaa hadis bi rek, yow waxal maanaa bi rek.
Waaw kay, léegi maanaa xadis bi mooy talbiya bi ma la wax sànq. Yéeféer yi buñ daan talbiya dañuy wax ni Yàlla moom moom lépp, même li ñuy jaamu sax Yàlla moo ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere leen loola, wan ni leen ni da ngeen a war a wéetal Yàlla kese. Maanaam bi mu ñëwee mu daal di tere talbiya googu, xeetu talbiya googu, ak itam xeex ak gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak ñoo xamee si ni Yàlla nee na ñooñu gëm nañ ni Yàlla moo bind asamaan, Yàlla moo bind suuf, ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex ak ñoom. Loolu day wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nañ ni ñii mataluñu tawxiid, matal nañ rububiya te mataluñu uluhiya, te noonu la ko Cheikh Ibrahim Niass waxee.
Léegi man léegi d'accord, may naa la loolu. Léegi man bu ma nee Assane Ginaar du tooñ nag, comme ñu ne béton rek, man damay defar béton, yow da ngay defar ginaar, loolu du tooñ, dama lay kii noonu rek. Léegi bu ñu nee Assane Ginaar ak Nasir benn lañ, ndax am naa ci ginnaaw ge sañ-sañ xaajale ñaar yi ne Nasir daal mooy kiy def lii, Assane mooy kiy def lee, ndax bu ma defoon loolu am na sens?
Waaw, bokkuñu. Parce que Nasir
Dafa daal, c'est bon, c'est bon, c'est bon, bul développé, bul développé. Léegi bu ma nee Nasir daf maa yoreel 100, ma ñëw ci live bi ne Nasir daf maa yoreel 100, yéegaat 20 heures bi live bi waatee, ma ne Assane Ginaar daf maa yoreel 100, ndax ñaari nit ñoo ma yoreel 100 wala kenn rek moo ma yoreel 100?
Ñaari nit ñoo la yoreel 100, borom ginaar yi ak Nasir bi nekk ci live.
Waaw, coupé, coupé.
Yow da nga xaru rek. Léegi ñaar, kon am naa 200, am naa 200. Man di léegi ma riche. Yow kay loo gën a bëri, looy gën a bëri pseudonyme rek ma gën a bëri xaalis. Yow daal franchement ab fecckat bu magam. Léegi waaw, dama lay tooñ rek nag Nasir, je te respecte. Léegi damay ñëwaat ci hadis, danaa daaneel foofu, sonn naa franchement, so def naa 7 minutes. Léegi jëlal say question, sonn naa.
Des na, non, day continuer, des na 4 minutes, des na 3 minutes 50 secondes, na continuer Jabel. Na continuer question.
Non, mais Bëggul doon sama Bëggul doon sama question bu njëkk bi.
Attends. Continue laa waaw, laaja yeneen yi sax, ñun ñoo ngi déglu. Waaye yow laaja rek, ñun ñoo ngi déglu, ñun xam ne bu tontu baax na, tontu ñun ñooy xam di leen xam léegi.
Ça m'arrange sax, ça m'arrange, c'est marrant, ça m'arrange. Léegi Nasir, ndax rabb ak Allah ñoo yem? Ndax rabb ak Allah ñoo yem?
Rabb ak Allah ñoom ñaar ñëpp melokaani borom bi lañ.
Non, laajuma lool, ndax ñoo yem laa wax.
Waa, turi borom bi lañ, turu kenn la, turu borom bi la.
Non, laajuma lool.
Ñoo yem, waaw.
Ne ñoo yem, nee ma wii ñoo yem, déedéet yemuñ.
Waaw, léegi ñoo yem, ñoo yem, ñoo yem, ñoo yem, waaw.
Li Allah di def, rabb da koy def. Li rabb di def, Allah da koy def. D'accord nga ak man?
Waaw, rabb moom mooy moomeelu borom bi, Allah mooy moom ba léegi, mooy ki ñuy jaam.
Non, li rabb di def, li rabb di def, rabb day jéggale, rabb day wërsëgale, war rabb dañ koy jaamu. Allah day jéggale, Allah dañ koy jaamu, Allah day wërsëgale. Ndax ñaar ñii ñoo bokk ay fonction? Loolu mooy sama laaj.
Waaw, benn la, moo tax ñu ne nañ ko jox Yàlla moom kese, moom kenn ki ko moom.
Waaw, léegi ñaari mbir bu doonee benn, lan mooy motivation wu xaajale leen? Lan la ñuy jublu ci xaajale ñaari mbir yu bokk? Lan lay jariñ?
Waaw, looloo tax, maanaam looloo tax yéeféer yi xaajale giñ ko xaajale, ñu ne leen waroo leen xaajale.
Non, waxuma Yéefar yi de, ñoom jullit yi laa, yéefar yi moom je m'en fous de jullit yi laa wax.
Non, Jullit ñi xaajale wuñ ko, non, jullit ñi xaajale wuñ ko. Jullit ñi xaajale wuñ ko.
Ah, yow waxoo fi ñetti tawhid, waxoo fi ñetti tawhid ne jullit yi loolu lañ war a gëm.
Waaw.
Ah, kon kay jullit yi xaajale nañ ko.
Jullit loolu la war a gëm, waaw.
Ah, kon kay xaajale nañ ko.
Waaw, non, xaajale wuñ ko de. Non, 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 xaajale wuñ ko de. Dañoo jël ñetti fonction, déglul, déglul, dañoo jël ñetti fonction jox ko kenn. Ñee nag dañoo wàññi ñaari fonction yee, maanaam jël benn fonction jox ki, ñu ne leen ne ñetti yëpp kii moo ko moom, jox leen ko kenn kii.
Dama ne defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Rabb li muy def lépp, Allah mën na koo def. Allah li muy def lépp, rabb mën na koo def. Ñaari mbir yi bu dee ñoo bokk li ñuy def, lan moo tax ñu leen di xaajale? Lu tax mënuñ jël yooyu yëpp boole leen ñu doon benn kase?
Waaw, xaajale gi la ñuy bañ, maanaam li ko gaa yi xaajale moo tax ñu ne leen yéen ay yéeféer ngeen, xaajale gi ñu ko xaajale moo tax ñu def ne yéen
Yow mii da nga ko xaajale di, yow mii da nga ko xaajale di.
Déedéet, man xaajale wu ma ko de.
Lu tax kon nga tabax tawhid rububiyya ak tawhid uluhiyya? Lu tax?
Non, man damay bañ ku ko xaajale. Man dama ni ñett yooyu yëpp nañ ko jox ko kenn ki, maanaam buñ ko xaajale.
Mais lu tax nga tabax ñaari tawhid laa? Lu tax waxoo benn tawhid boo xam ne day ëmb yooyu yëpp? Loolu mooy sama laaj.
Waaw, parce que damaa fekk boroom xam-xam yi jàngale.
Ah, d'accord.
Jàngale.
Léegi boroom xam-xam yooyu, yow buñ jàngalee loo xam ni fekkoo ko ci wax yonent bi, nooy def? Da nga koy jël?
Non, ankay fekk naa ko ci wax yonent bi, parce que fekk naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mais mënoo ma wax ban hadis la, d'accord.
Non, ci alxuraan laa ko fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex ak ñoo xam ne Yàlla nee
mais fekkoo ko ci hadis yi. Loolu laa bëgg a dégg. Ci alxuraan nga ko fekk, Mais fekkoo ko
ci alxuraan laa ko fekk. ci alxuraan laa ko fekk. Non, fekk naa ko ci hadis. Non, fekk naa ko ci hadis.
kon neel ci Alxuraan ak ci hadis nga ko fekk.
Waaw, non, bàyyi ma yem ci alxuraan parce que bu ma nee xadis
nga da nga ne ci alxuraan nga ko fekk. Ma ne la fekkoo ko ci hadis, nga ne ma ci alxuraan ak hadis. Il faut nga choisir.
Non, fekk naa ko ci alxuraan, mën naa laa joxañ aaye alxuraan yi, mais fekk naa ko ci xadis, mais danga naan ma numéro xadis bi te mën naa am jekkuwu ma numéro bi, moo tax ma ne la ci alxuraan.
Non, Globalement mooy fekk nga ko ci ñaar yëpp, loolu lañ soxlaa dégg. Ci
Waaw, fekk naa ko ci ñaar yëpp, fekk naa ko ci ñaar yëpp.
Audio Cheikh Ibrahima Niass mi ngi fi indi sànq, da nga koo gëm?
Dama koo gëm, waaw.
Da ngaa gëm waxi Cheikh Ibrahima Niass de façon générale?
Waa, bi mu wax nii gëm naa ko bii.
Ah, am na yooyu gëm ci moom, am na yooyu weddi ci moom.
Bii daal gëm naa ko.
Ok, d'accord. Léegi borom xam-xam yi buñ jàngee loo xam, jàngalee loo xam ne nii amul, ndax nit mën naa nekk ab jullit te du gëm ñetti tawhid?
Déedéet, mënut a nekk.
Kon ku gëmul ñetti tawhid yéefar nga.
Ku gëmul ñetti tawxiid yi, ku ko gëmul yéeféer nga, waaw.
Kon ñun ñëpp ay yéefar lañ, alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi man maa war a laaj. Waa kay, léegi li ci njëkk, sama question bu njëkk mooy borom bi tabaaraka wa taala day wax ci alquran, borom bi tabaaraka wa taala day leeral ci alquran, day wax ni yéeféer yi wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ñoom boo leen laajee kan moo moom asamaan yi, kan moo moom suuf, dañ lay wax Yàlla.
Dañ lay wax Yàlla: xul man yarzuqukum min alsamaai wal ardi am man yamliku samaa wa man yuxrijul xayya min al mayiti, ba mu jeex. Maanaam yooyu yëpp dañuy wax ni Yàlla mooy ki nga xam ne ni moom mooy def loola. Léegi loola mooy ñun li ñu tuddee tawxiidu rububiya. Léegi Yàlla nee na yéeféer yi gëm nañ loolu. Ci beneen aaya lay gën a leere: wa maa yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikuun. Ibn Abbas daan ni loolu ngëm la. Léegi ñaar yi ndax dañoo bokkul? Maanaam yow li nga bëgg a boole dafa bokkul, mooy gëm gi ñu gëm wërsëg yi, gëm gi ñu gëm ni Yàlla moom moom lépp, ak wéetal gi jaam bi di wéetal boromam subhaanahu wa taala. Lii ñaari mbir la wala benn mbir la?
No comprendre ma sa question de.
Dama ni Yàlla nee na yéeféer yi gëm nañ moom moom lépp, yéeféer yi gëm nañ ni moom moom lépp. Loolu ñun moom lañ tuddee tawxiidu rububiyya.
Loolu fan la ko Yàlla wax?
Waaye Yàlla nee na, déglu rek, mais Yàlla nee na yéeféer yi nanguwuñ koo jaamu, nanguwuñ koo wéetal jaamu. Ma wax la ni ndax Yàlla moomeel yi mu moom nga saxal ko, moomeel yi Yàlla moom nga saxal ko, nga ne Yàlla moom moom lépp, ak nga jug di jaamu Yàlla, maanaam di wéetal jaamu gi, ndax ñaar yi benn mbir la wala ñaari mbir la?
Loolu yëpp benn la, ci Yàlla la jëm. Mais li dafa ndànk li nga wax ni ndax yéefar yi dañ koo gëm, Yàlla waxul ni yéefar yi dañ koo gëm. Yàlla waxul ne yéefar dañ koo gëm de, daf ne dañ koy wax.
Ankay, Yàlla dafa wax ni dañ koo gëm.
La yaquluuna Allah, la yaquluuna, loolu gëm la.
Non, déglul, Yàlla dafa wax ci beneen aay, dafa wax ni wama yuminu
Non, aaya bii laa wax, aaya bii la yaquluuna gëm la.
Gëm la, waaw. La yaquluna Allah, waaw.
Ah, la yaquluuna xaalal mooy tekki lan ci arab?
Non, la yaquluna Allah, dañuy wax ni Yàlla la.
Dañ koy wax, mais nekkul dañ waxul ni dañ koo gëm.
Dañ koo gëm, dañ koo gëm.
Non, noo xamee ni dañ koo gëm te Yàlla ne dañ koy wax?
Waaw, boro Ibn Abbas moo ko firi, Ibn Abbas.
Non, waxuma wax Ibn Abbas, ci aaya bii laa wax, Yàlla wax la wax wala gëm?
Ibn Abbas mu fassir la, dañ cey dellu léegi.
Ci aaya bii ndax Yàlla wax la wax wala gëm?
Léegi Yàlla wax la wax, waaw.
D'accord, loolu rek laa bëggoon leeral, jërëjëf, kon ne.
Waaw, d'accord. Léegi beneen bi mooy bàyyi mi indi la beneen aaya. Borom bi tabaaraka wa taala nee na: wama yuminu aksaruhum billahi illa wahum mushrikuun. Nee na ñoom yéeféer yi, aksaruhum ci yéeféer yi la jëm. Alquran bu waxee aksarukum mooy jullit ñi, mais bu nee aksaruhum rek loolu ci yéeféer yi la jëm. Yàlla nee na wama yuminu aksaruhum billahi, ñoom day ñu bëri ci ñoom du ñu gëm Yàlla, illa wahum mushrikuun, lu dul da nga koy bokkaale. Ibn Abbas daan ni wax ji Yàlla wax ni man xalaqa samawaati wal arda, loolu mooy ngëm ga. Bokkaale gi nag mooy li nga xam ne ni moom mooy bokkaale gi ñu koy bokkaale ci jaamu gi. Dégg nga, loolu dama ko doon leeralee li nga wax sànq. Léegi ñaareelu question bi mooy Ibrahim Niass dañ fay indi benn waxam, moom mu teqale daan ni yéeféer yi, comme yow li nga weddi sànq. Ibrahim Niass dafa wax ni yéeféer yëpp sax la wax ni gëmoon nañ Yàlla ci wàllu rububiyya ak moom ak yooyu noonu, gëmoon nañ ci Yàlla. Léegi waxi Ibrahim Niass ji wér na wala wérut?
Ah, mënumaa wax wér na wala wér, mais mën naa wax gëm naa ko wala gëwuma ko.
Léegi waaw, d'accord. Léegi gëm nga ko wala gëmoo ko?
Noonu wax yonent bi rek laa gëm, lu ma fekk ci wax yonent bi rek laa gëm, te lii gisaguma ko ci wax yonent bi.
Laaju ma waxi yonent bi de, waxi yonent bi du ma laaj ndax gëm nga ko gëmoo ko. Ndax waxi Ibrahim Niass ji gëm nga ko wala gëmoo ko?
Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu lan la wax?
Nee na tawxiid ñett la.
Daf ne tawxiid ñett la. Yan ñett la cité? Yan ñett la cité?
Déglul, bi ma indee tafsir bi sànq, boo bëggee ma tafaat ko.
Non, Cheikh Ibrahim Niass rek nee ma ñett yi la cité rek ñu jàll comme ça nga man maa lay may temps sax.
Voilà, léegi dafa ne tawxiidu sifaat.
Sifaat benn,
tawxiidul afaal, tawxiidu zaat.
Sifaat, afaal, zaat, wax na ñett yooyu.
Waaw.
Léegi yooyu dañ koy additionné ci rububiyya, uluhiyya, asma, mu doon uluhiyya, rububiyya, muy cinq.
Non, dama ne Loolu bul jeexal sama temps, bul jeexal sama temps.
kon ñu ngi cinq pour le moment.
Gëm nga ko wala gëmoo ko?
Ok, vas-y, vas-y.
Waaw, léegi gëm nga ko wala gëmoo ko?
Ñett yim saxal. Sifaat, afaal, zaat, ñett yooyu.
Waaw.
Ah, gisaguma ko ci wax yeneen bi, su ma ko gisee naa gëm, mais nii nii gisaguma ko ci, donc du ma gëm.
D'accord. Léegi question bi ñëw mooy Yàlla ndax am na ay sifaat wala amul ay sifaat?
Ah, am na sifaat kay.
Yàlla ay sifaatam ak li nga xame si ni mooy jaamu gi ñu koy jaamu ñun, maanaam julli gi may dem julli, woor gi may dem woor, loolu ak sifaati Yàlla ndax benn la wala du benn?
Déedéet, du benn.
Waaw kay, waaw, du benn. Léegi nag ñun dañ ni la man jaamu gi may jaamu Yàlla di ko wéetal, man jaamu gi may jaamu Yàlla man di ko wéetal, loolu lañ tuddee uluhiya. Sifa bi borom bi am, melokaan bi borom bi am, moom lañ tuddee asma wa sifaat. Léegi samay dernière question, docteur, ndax gëm nga ni Yàlla moom moom lépp?
Waaw, gëm naa kay.
Waaw kay, benn loolu moom lañ tuddee tawxiidu rububiya.
Kan moo ko tuddee?
Docteur, ndax gëm nga ni, non, déglu rek, déglu rek, docteur, ndax gëm nga ni Yàlla moom rek lañu war a wéetal ci jaamu gi ñuy jaamu? Ñun suñu jaamu yi ñuy jaamu dañ cee war a wéetal Yàlla. Ndax gëm nga ko la gëmoo ko?
Waaw, gëm naa ko kay.
Loolu lañ tuddee tawxiidul uluhiya.
D'accord.
Docteur, wax nga léegi ni gëm nga sifaat, xaaral ma laajaat la ko. Docteur, ndax gëm nga ni Yàlla am na ay melokaan? Yàlla ndax am na ay melo, gëm nga ko?
Waaw, gëm naa ko. Noonu laa gëmee ni tam ni moom mooy ruzuux ya, ndax moo ñuy wërsëgal te dolli woo ko ci.
Non, dégg.
Ruzuux ya, lu tax dolli woo ko ci?
Non, yow laaj nga ba pare. Non, yow laaj nga ba pare, man maay laaj, déglu.
Ndax dolli ci ruzuux ya. Ok.
Non, yow laaj nga ba pare, man maay laaj.
Waaw, vas-y, vas-y, vas-y.
Loolu yëpp dugg na ci rububiyya rek, ruzuux ya, man maay laaj.
Déedéet, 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 bokkut.
Léegi question bi moom laa la laajal léegi, docteur, ndax gëm nga ni Yàlla rek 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 moom la ñu war a wéetal ci ay moomeelam, moom lépp, moom lépp, moom kenn bokkut ak kenn dara? Loolu gëm nga ko wala gëmoo ko?
Ndax Yàlla moom moom lépp? Ndax gëm naa ni Yàlla moom moom lépp.
Waaw, bokkut ak kenn dara moom Yàlla, amul kenn koo xam ne si ni moom moo bokk ak moom asamaan si wala suuf si.
Yàlla kay moom moom lépp, Yàlla moom moom lépp.
Waaw kay, léegi lii mooy tawxiidul rububiya.
Kan moo wax loolu?
Léegi docteur, ndax Non, déglu, non, déglu, déglu rek, déglu rek.
Ku wax loolu? Ku ko wax?
Maanaam yow xam naa baatu arab yi moo la metti rek. Léegi déglu. Léegi docteur, ndax gëm nga ni Yàlla dañ ko war a wéetal ci noonu? Loolu sax waxoon nga ko. Léegi kon yow gëm nga ñett yëpp ba pare. Gëm nga ñett yëpp ba pare.
Man Juróom-ñeent laa gëm, 99 laa gëm bu dee dans ta logique.
Waaw, non, déedéet, ñun man ñett laa bëgg nga gëm ko.
Waaw, man gëm naa bi wërsëgal, gëm naa bi leeral, gëm naa yooyu yëpp.
Waaw, d'accord. Non, yow déglu, man laajuma la 80 yi, man benn ñett yi laa la laaj.
Waaw, vas-y.
Ñett yi laa la laaj. Léegi kon docteur, léegi kon maanaam yow sa coow lu bëri lii yëpp, ndekete affaire yi baatu arab yi moo la metti woon rek. Mais ndekete buñ la ko waxee ci wolof nga gëm ko. Non, man maay wax, docteur, yow kii nga ba pare, mën ngaa fay sa micro.
Vas-y, vas-y, baal.
Léegi d'accord, léegi mën ngaa fay sa micro. Waaw kay, léegi maanaam boo leen xoolee problème bi nekkul ci li ñuy wax de, mais ñoom léeg-léeg baati arab yi rek xëy na moo leen di jaaxal. Mais bépp jullit boo xamee si ni nit ki wax nga ko ñetti tawxiid yi, wax ko ko ci olof, danaan gëm na ko. Léegi foofu nag fa laa la tontu woon ne la jullit munta ñàkk a gëm ñett yii. Xam nga yi wax naa la nga gëm ko, ñeme woo cee weddi benn. Bii ñett yi ma la wax nii, ma waxee la ko nii ci wolof, nit ñi déggu, ku ci weddi benn nekk yéeféer. Ku taxaw daan ni Yàlla am na lu mu bokk ak jaamam yi ci moomeelam yi, am na lu mu ci bokk ak jaamam yi, nga weddi Yàlla. Ku taxaw daan ni Yàlla war ba dañoo war a jaamu Yàlla, mais war nañoo jaamu leneen tamit, nga weddi Yàlla. Ku taxaw daan ni Yàlla ay turam ak i melokaanam moom da koo bokk ak mbindeef yi, nga weddi Yàlla. Kon foofu laa sampoon ni la ñetti tawxiid yi kenn waru ko, ku ko weddi doon yéeféer. Kon problème bi ci baati arab yi dong la, mais yow da ngay débat ci loo xam ne si ni léeg-léeg suñ la ko waxee ci olof nga mujj koo nangu, nga mujj koo nangu. Dafa mel ni sama temps jeex na wala des na?
Gasi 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 gasi. Léegi ñu def une minute tàggoo rek, une minute tàggoo tëj voilà.
Waaye bismillah.
Waaw, bu la neex.
Ok, jërëjëf sëñ Nasir, maa lay ziar ba di la sant ci waxtaan wi, amoon na solo. Ngir ñiy déglu rek te bokk ci kuréelu suufiyanke wala ñi nga xam ne gëmuñ lool te gisuñ ko ci téere yi kenn ci suñu mag ñu baax ñi, Yàlla na leen Yàlla doon ngërëm. Na Nasir saxal na ni yéen seen ngëm baaxul te leen a takfir, ndax nee na ab jullit mënut ñàkk gëm ñetti tawhiid. Man dama ne la bu doon dañ koy lim du yem ci ñett, da nga ci dugal ruzuux ya, dugal ci nuuraan ya, dugal ci bépp turu Yàlla. Yow mi décidé nag limité ko ci ñett te amoo benn lay, mënoo ñoo indil aaya, mënoo ñoo indil hadis, ñu ngi la koy laaj, mënoo ñu amoo ñu fi joxoo ñu fi benn référence. Kon loolu nga fi saxal ci diine ji dañ la koy delloo, ndax diine ji ki ci saxal mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te li nga saxal ni yow gisuñ ko ci ay bindam. Kon ñun on est tranquille, gëm nañ ni ngëm mi ngi ci ñun, te ni ñu gëmee mooy tawhid benn la, defuñ ko ñetti parti, te saxal gi ñu ko saxal ñetti parti taxul ñun ñu doon ay yéefar. Ndaam naam wax nga ko sax. Ma dem ma yem foofu, di leen sant bu baax a baax, jërëjëf.
Macha Allah, Nasir, aywa.
Waaw, xam naa li may jeexalee rek mooy maanaam ñàkk a xam lu mu waral dafa bëri. Boo xoolee moom ay question la indi woon, muy question yooyu mu indi woon ci Allah ak Rabb, loolu rek la indi woon, loolu moo nekkoon débat, mais ni lu dëgër la. Léegi li nga mujjee wax ni daan ni nit ki mën naa ñëw daan ni damay saxal tawxiidu ruzuqiya, damay saxal tawxiidul Mulukiya. Dañ naan ko déet, yow même boo saxalee yooyu tamit, ñun yooyu dugaloon nañ ko fii bu yàgg. Maanaam ci biir tawxiidu rububiyya dugal nañ ci loolu. Dañoo wax ne tawxiidu rububiyya mooy lépp loo xam ne moomeelu Yàlla rek, kon dugaloon nañ ko fi. Léegi keneen bu ñëwee daan ne moom day yow kon da ngay dolli yow loolu, après moom mu xool lu mu argumenté loolu.
Waaye yow ku la saxal ngay dugal ak a génne ci diine ji nga xam moom moo ko, man loolu ma jaaxal. Yonent bi moo fi saxal ak a dindi.
Non, Yàlla moo ne dee leen seetantal alquran yi. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne moo ñaanal Ibnu Abbas mu dégg alquran, Ibnu Abbas dégg alquran wax ko te kenn weddiwu ko. Maanaam bu fekkoon dafa am beneen saxaaba bu ko weddi sax ñu mën a wax, mais benn saxaaba weddiwu ko, kon loolu day mujj sax ci diine ji. Boroom xam-xam yi amul kenn ku ko weddi lu dul mutaaxiruna yi, mais boroom xam-xam yu njëkk yi amul kenn koo xam
Ibnu Abbas moo saxal ñetti tawhid.
Non, du Ibnu Abbas kese de, mais dama laa joxoon Ibnu Abbas rek.
Kan la ci?
Non, yow sa temps jeex na de, man maa wax de.
Ah, ok, vas-y.
Ok, léegi Ibnu Abbas bu dee da nga koo xeebit, ñun xeebuñu ko, ndax koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñaan Yàlla.
Yàlla dolli gërëm ci moom. Waaw, moom saxaaba la.
Ñun xeebuñu ko. Cheikh Ibrahim Niass tamit moo ko saxal, bul fàtte loolu, bul fàtte loolu. Cheikh Ibrahim Niass moom itam saxal na ko ak ñeneen ci
Comme gëm nga ay wax Cheikh Ibrahim.
Waaw, gëm naa ko, waaw.
Wala daaneelu go Nasir.
Débat ba jeex na bu yàgg.
Aywa, macha Allah, maa ngi gërëm Oustaz Mohamed Ba ci cadeau yi, ak dafa mel ne am na meneen mbokk ostal xaw ma, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Nasir, nangu nga ni saaf naa la quand même. Seydi ne ko saaf naa ko de.
Léegi ay ci ñu jël yenn mbokk ñu daal yëg.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Seydi, loo taabe bi amoon na solo, yàlla na borom bi fay la.
Amin, amin, amin. Yaakaar macha Allah, macha Allah, yéen it yal na Yàlla barkeel seen xam-xam te barkeel seen dund ya rabbi. Aha, macha Allah, sëñ Habibullah dafa mel ne Habibullah dafa mel ne yéeg na. Aha, sëñ Habibullah, ñu jox la kàddu nga sànni ci débat bi incha Allah. Ñu ngi lay nuyu baax di wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Abonné leen